Mbokki taalibe yi, li ngeen gis seen télévision nationale moo di màggalu Daarul Qudus. Daarul Qudus di pàkk bu tedd, di pàkk bu barkeel, di pàkk boo xamante ni bii fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñe woon Cheikhul Qadimi radiallahu taala anhu, ànd ak waa ahlu badrin. Keroog ba nga xamante ni bii Sëriñ Tuuba am na yéene bokk ca gaa yooyee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko la nga xamante ni mooy njëkk la. Cheikhul Qadim wax yonent bi ne ko bu ko roogi attane jom gi dana ko dékku. Kon tabarakallahu, di pàkk boo xamante ni mën nañ wax ci tënk ne bi muy jóge fii di dem ci géej gi liggéey boromam subhanahu wa taala, fii mooy fi nga xamante ni bii moom Cheikhul Qadim fii la ko sallallahu alayhi wa sallam feeñoo. Cheikh Mahamadul Moustapha Ibnu Cheikhul Qadim nag mooy ki nga xamante ni bii moo jëkk a wuutu Serigne Touba ci kaw suuf. Bis bi nga xamante ni mooy bisu màggalu Daaru Xudus bi nag mooy bis bi nga xamante ni bii ci la Serigne Touba tànne woon, dëkkaale woon ak boromam subhanahu wa taala, te Cheikh Mouhamadul Moustapha indi ko ci dëkkam bu tedd bii di Touba. Bis bi nag soppe, wëllëre, am di jàmm bàyyi ko wonan fu ne fi réew mi ak bitim réew, ñëw fi nga xamante ni mooy Daarul Xudus, bokk bis bi ak njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñi koy amal nag ci ndigalu ak Cheikh Sidil Mokhtar, Serigne Cheikh Mati lay, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Naam, moo yilif yoonu murid képp, waaye rawatina njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootu Cheikh Lamine Bara, ndax Bara Aminata Lo, Moustapha Aminata Lo, koo ci woy muy Bamba Bari Saxaaya la ko shaa'ir ba wax. Bis bi nag tabarakallahu nekkoon bis boo xamante ni bii soppe, wëllëre, am di jàmm, ahlu Mbakke ak mbusoobe ak mbooloo njabootu Cheikh si ñëwoon nañ fi, ndax xam ngeen ni Cheikh Mouhamadul Moustapha bi muy wutu Cheikhul Qadim, jàmbaar yi Serigne Touba yi ñëpp ngi fi woon, waaye tabarakallahu mu wutoo ko ak pastif ak dogu ak laxasaayu ba lépp loo xamante ni bii Yàlla subhanahu wa taala defoon na ko tawfiix mu liggéeyal ko Serigne Touba ba 1945 mu ñibbi aljanna. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def raw doom ba mu raw nekk mu raw dos mi di janna. Ki nga xamante ni bii nag tey moo fi xalifa moo di Cheikh Amar Maxtaar, ku ko xam-xam ko ci noppi, ku ko xam-xam ko ci baax. Gi nga Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdul Qadir mooy ki nga xamante ni bii moo jiitu foofee ci Cheikh Amar Maxtaar di ko ziyaara. Cheikh Mouhamadul Bachir ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko amuk taalibe, di ko fonk ay magam, di koo xamante ni bii baaxam ak yiwam moo tax Cheikh Sidil Mokhtar ne ko la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara defoon du ma ko dindi, yaa yor kaddu ki nga xamante ni bi mooy Serigne Touba te ci kaw suuf. Ñu ñaan Yàlla mu oyofal yéen bi. Barakallahu, fa leen fekk tamit Serigne Fadlu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou Ibnu Cheikhul Khadim, borom daara yi, moom it tabarakallahu mu ñëwoon ci bis bi di fi ziyaara magam ju baax ji ci Ahmadou Mokhtar. Foofee nag ci kër Serigne Ahmadou Mokhtar fa leen fekk tamit ki nga xamante ni bii moo di Serigne Bassirou Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moom it tabarakallahu di génn kër, ndax guy mbind ak Daarul Qudus jënn jëmm lanu, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ki nga xamante ni bii moo di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Fa leen fekk tamit Ousmane Masseck Ndiaye, président du conseil économique ak social, mu feggoo ak Serigne Bara Lahat. Barakallahu, fa leen fekk tamit ki nga xamante ni bii moo di Serigne Moustapha Mbacké moom ak Cheikh Sidil Mokhtar, Serigne Cheikh Matiley. Waaye fa leen fekk jëmm joo xamante ni bii ku ñëpp di namm la, muy Serigne Moustapha moom Serigne Salih Mbacké, moom it mu ñëwoon ci bis bi di ziyaare ki nga xamante ni bii mooy magam ju baax ji di Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké. Serigne Moustapha moom Serigne Saliou, nu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te amay ko ak wér, waaye di ñaanal Serigne Touba Serigne Salih Mbacké raw doom ba yàlla na ko suñu borom def mu nekk rawdatu min riyaadil janna. Ak ki nga xamante ni bii moo di Serigne Modou Mahfouz moom soxna Maymunatu Mbacké bintu Xaadimal Moustapha, moom tamit ci kër googee dañ ko fekk muy kër Serigne Ahmad Mokhtar, moom it muy siyaare ci magam ju baax ji ci bis bi nga xamante ni bii mooy bisu magalu Daarul Xudus, di bis boo xamante ni mbokk yi, comme ni ñu ko waxee rek, dañ di fàttaliku ki nga xamante ni bii mooy ñibbi gi nga xamante ni Serigne Touba ñibbi woon na ko Touba, tànnoon dëkkaale ak borom subhanahu wa taala. Ñu ñaanal ak Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi ti ànd ak wér, di ñaanal ki nga xamante ni mooy Serigne Ahmadul Mokhtar moom Cheikh Mahamadul Moustapha mu yàgg woote bis bi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi yàgg ko fekk ji foofee ca Touba Darul Xudus bi jaahi Taha alayhi wa ala alihi afdalu salaatu wasalaam. Di ñaanal ak Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye di ñaan Serigne Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim Yàlla fayal nu ko, moom ak doomam ju baax ji Serigne Mbacke Madina, ak ki nga xamante ni mooy sëtam bu tedd ba Serigne Cheikh Ahmed Mbacke Gaynde Fatma. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di fàttaliku ci bis bi, di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yokk seen leer, ak képp koo xamante ne da nga bokk ci njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha te nga tey nga nekk ci biir suuf, noo ngi ñaan ci bis bi sunu borom subhanahu wa taala yokk say leer bi jaahi Taha alayhi wa ala alihi afdalu salaatu wasalaam. Mbokk yi, di mooy màggalu Daaru Xudus. Ba ñu xëyee ñu ngi ko tàmbale jàng alquran ak jàng xasida Cheikhul Xadim, ñaan lépp lu fi am ci leer yàlla na ko sunu borom def mu nekk tawfiix ci ruuxu Cheikhul Xadim radiallahu anhu ak ruuxu ki nga xamante ni moo di Serigne Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikhul Xadim. Taalibe yi jóge woon fu ne fii réew mi ak bitim réew. Kon mbokk yi, ñu teewlu.
Serigne Cheikh Mbacke Madina moom itam gis taalibe yi saafonte ak moom, di ko ziar bu baax a baax, di barkeelu ak a taasu ci seen barke.
Naka noonu itam noonu la taalibe yi wéyal seenub ziar ci Serigne Abdul Fatah Mbacke Gaynde Fatma. Abdul Fatah mi nga xamante ne ni mooy xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi jëkk a wuutu Cheikh Mouhamadul Moustapha, te am taxawaay bu mag boo xamante ne ni taxaw na ko ci bis bii nga xamante ne ni moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali woon, te ginnaawam Serigne Cheikh wuutu ko ci Serigne Cheikh Mbacke Aliou, moom itam di kenn ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, di boroomu taxawaay bu mat sëkk ci njaboot gi, ci lislaam ji, ci réew mi. Naka noonu itam ñu ci gis ci biir ziyaar yi Serigne Cheikh Mbacke Salihu, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salihu Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom itam bokki taalibe yi ñëw di ko ziyaar, di ko ndokkeel ci bis bu màgg boobu yi. Naka noonu itam añ ci gis Serigne Cheikh Mbacke Ibrahima, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Ibrahima Absatou, moom itam bokki taalibe yi ñëw di ziyaar, di feddali seen wëllëre, di feddali seen pas-pas, di feddali itam seenu jaayante. Naka noonu itam ci kër Serigne Ahmadou Mbacke Tindodi danañ fekk Serigne Ahmadou Mbacke Aliou mu tooge jataay ba, moom itam di dundal bis boobu yi. Noonu itam la ñuy wéyale ziar yi ci kër Serigne Mahmoudan Xarilo, ñu fekk fa Serigne Khadim Mbacke ak mboolem njabootuk Serigne Dan Xarilo gépp, moom itam ñuy wéyal seen ziar. Naka noonu itam sëñ Moustapha Mbacke moom Serigne Khadim Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, fekk fa itam magam def xalifaam di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Khadim. Naka noonu itam Serigne Moustapha Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamad al Fadal Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom itam mu nekk rek fa ko waajuram bàyyi woon ci taxawu taalibe yi ak ñoŋal dénkaane bi sëriñ bi ak ndono lu mag li nga xamante ni moom la fi sëriñ bi bàyyi. Naka noonu itam la ñuy wéyale siyaar yi ci kër Sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamad mi nga xamante ni nii mooy taawub sëriñ Mbacke Soxna Lo, di ab xalifaam, moom itam di boroomu taxawaay bu mag ci màggal gi, fas yéene taw bu baax a baax li nga xamante ne nii moom la waajuram wa yoroon di sëriñ Mbacke Mouhamad, fas yéene itam doon jumtukaayu waajuram yi nga xamante ne nii ñoo di ay kilifaam, fas yéene doon seenu Baay Faal, fas yéene itam di seen jëwriñ, fas yéene dabu seen ngërëm ci lépp loo xamante ni nii xam na ni seenu bëgg, mu ànd ak taalibe yi. Ñu ci gis soxna Xadi Mbàkke Fatma, moo mag ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Xadi, doon jëwriñ yi itam mag ci mboolem njaboot gi nga xamante ni ñoo aju ci Cheikhul Xadim, di soxna Xadijatu moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, di kilifa njaboot gi, taxawu leen bu baax a baax ci wet gëm leen war a féete. Moom itam ñu ngi gis mbooloo mi di sàkku ci moom ak ñaan ak di ko ziyaare. Naka noonu itam wéel seeni ziyaar ci soxna Maymunatu bintu Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom itam di kenn ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Noonu itam la ñuy wéyale seeni ziyaar ci soxna Aminatu Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy soxna Aminata Mbàkke Fat Seen. Naka noonu itam wéyal seeni ziyaar ci soxna Safiyatu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Noonu itam la ñuy wéyale ay ziyaar ci maam Faati Mbàkke Marema Lo, moom itam di caatum Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Bamba salima la xamatul ula ci ne bi xat xaama xayril basare wasal xeer sumare.
إلى سوي التكبر والبس والصف ci nabi yow man bi tadat nidaal yow man bi taadal xitaal yow ma taaruf rijaal yow ma njol Makka wasalikal yawmal fala لسرت دايا وربا لزرت دايا وسلا لكل شخص مسلم. نبي يوما بي قد خفرا سنوب من قد أدعى قتال رب الورى كبيرة كال njol Makka laqal zoo xayrul siyaaba be zawel xayrul siyaaba ci nabi tannazo mawtal ma wa kullu min amsa jaha yabel njol Makka waxaloo man xat naa Musa bi
Am mbégte ak kontante ci taxawaay bi mu ak ni muy doxale. Rusuñoo dem fenn, rusuñoo fenn fenn ngir moom ciw melokaanam. Ñoo ngi ñaan sëriñ bi liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la Seex Sidil Muxtaar yëkkati teg ko ci sa loxo, Yàlla na nga ko àggale fu kawe njortul bépp jullit, fu kawe njortul bépp taalube. Ndax Sëriñ Tuubaa kat dëkk bi la am, dëkk bi mooy capitalu mouridisme, te mouridisme dafa war a law ci àdduna, capitalam nag mooy Touba. Kon ku ñu jox liggéey bi aju ci Touba, murid yëpp, taalube yëpp, jullit yëpp war nañ laa ñaanal nga yàgg fi te it def ko nu kawee njortul bépp jullit. Kon Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi ngi nii teew ci jataay bi, waaye dend nag ak mbokkam, xaritam, wëllëreem, léppam, Alhaaji Sëriñ Maam Thierno Mbacke moom Cheikh Sidil Muxtaar moom Sëriñ Ibrahima Mbacke Maam Thierno Birahim, mi ngi nii toog ci wetu mbokkam, xaritam, wëllëreem Sëriñ Ahmadul Muxtaar. Bëgg nañ ci jataay bi, taalibe yëpp bëgg nañ, ndax lii la ak mbokk di jariñ te rafet, ñaawalu leen ci dara. Waxtu wu dara xewee ngeen bàyyi li ngeen nekkoon lépp ak li jamonoy xat-xat, ngeen dagg seen yi te ñëw. Lii wane ne bis bi seen bis la, wane ne sëriñ bi yéen ak moom a bokk lépp. Ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom yàggal leen fi tamay leen wér, dëbb leen kàttan ba li ngeen bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ngeen liggéey ko. Mën naa ne itam képp ku sant Mbàkke rek ak foo mën a bokk teew nga ci jotaay bi. Waaye ngir bañ a guddal, suñu tuddee ñaar ñooñu rek yaakaar naa dana doy sëkk, waaye ñëpp teew nañ. Teew na fi itam délégation boo xam ne président de la république, njiitu réew mi maître Abdoulaye Wade moo ko fi yónni. Délégation bi nag takku na lool, takku na lool, wante dañ ciy tudd ki nga xam ne moo jiite délégation bi, muy ministre d'État Serigne Moustapha Sourang, moo jiite délégation bi. Mi ngi nii toog, ñëw na këram. Bu président yónnee Daarul Xuddus, yónni Serigne Moustapha Sourang ne nga jiite délégation bi, kon yónni na borom kër ci këram. Ñoo ngi lay dalal bu baax ci sa kër. Wante itam teew na fi ànd ak moom Serigne Mamadou Diop Decroix, di ko xam ne ku jege njiitu réew mi la, di ko jàppale, di ko xelal. Moom nag mooy wax ci turu président de la république. Délégation conseil régional itam, Serigne Fallou Mbacké yebal na fi délégation bu am solo, ñu ngi ci jataay bi. Waaye président conseil rural bu Touba Serigne Abdou Lahad Ka mi ngi nii toog ci jataay bi, ànd naa conseil yépp ñu ngi nii toog. Incha allahu buñ ci àggee danañ leen jox kàddu. Ngir bañ a guddal, délégation yi noonu lañ ko tënkee. Ñi ñëw ñépp nag ak dayo yi ñu am, sëriñ bi yëgal na ko boppam, gisal na leen boppam. Wante bañ a guddal waxtu wi moo tax, waaye mën nañoo jaar ci turu ku ne, ndax ku fi ñëw ku nekk rek Xam nañ ne agsi nga fi te bind nañ ko. Suñu noppee nag ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy wax ci turu njiitu réew mi, président de la République maître Abdoulaye Wade, muy monsieur Mouhamadou Diop Decroix. Suñu noppee nag ñu jébbal kàddu gi Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké te raxasaat nag suñuy ndab, taatanaat ko nag ngir mu feesaat loo xam ne danañ ci mën a dundaat ba déwén suñu borom dogal nu may nu kàttan ak fekke ñu teewaat fi duyaat suñuy ndab. Kon du ñu def kàddu lu dul jox kàddu gi Sëriñ Mouhamadou Mourtada Fall mu jot ñu dénkaane bi nga xam ne moo jóge ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi njëkk a wutu Sëriñ Tuubaa.
Mu wax ni gannaaw bu musloo Yàlla sunu borom ci seytaane, tàmbalee turu Yàlla, tàmbalee tudd ko, wax ni sunu borom mooy kilifaam. Nee na maa ngi sant Yàlla moom mi nga xam ni ci xéewalam ak ci màggaayam moo tax lu baax di mat. Maa ngi julli itam ak sëlmal ci ab yonantam di Muhammad ak saxaabaam ak ñoñam, ñoom ñi nga xam ne ñooy boroomi ngëneel. Ba loolu wéyee nag, mu ni yéen bokk yi, maa ngi jëmale yéen bokk yi wàcc ci pàkk bii, maa ngi jëmale ci wax ji ci yéen, ndax pàkk bi nga xam ni lenn rekk a tax nu daje ci, lenn rekk la du jublu ci daje gi, loola du lenn lu weesu sàkku ngërëmul Yàlla, ci tuubal ko tuub gu sell ak jublu ci moom sunu boroom, jàng téeréem bi ak a waaru waaru yu rafet, ak a xalaat ci jëfi sunu boroom bi muy def ci mbindeef yi, ak a xal ak a ñaanal jullit ñi ñiy dund ak ñi faatu ñépp. Loolu ndax suñ ko dee def, nongu ko teg ci wax Yàlla ji mun wax ne ni: yaa ayyuha allazina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhar. Yàlla dani yéen ñi nga xam ne nii gëm ngeen Yàlla, na ngeen delluwaat ci Yàlla tuub tuub gu sell, ndax su ngeen tuubee tuub gu sell mën naa am mu jéggal leen bakkaar, tàbbal leen àjjana joo xam ne ni ay dexay dox ca suuf. Mën naa am nag bu ko sunu borom waxee mooy dana nekk. Kon suñu tuubee mu jéggal nu. Yàlla waxaat ni: inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur. Ñi nga xam ne nii ñi ngi jàng téereb Yàlla bi tey taxawal julli yi, te li leen Yàlla jox ñu di ca def ngir Yàlla, def googee ñu di ko def di ko feeñal ak li ci lu nëbb, di ko def ci lu feeñ ak di ko def ci lu nëbb. Yàlla nee na ñooñu ñi ngi yaakaar am yaxantu wala am commerce moo xam ni du lambu mukk, kon danañu tono. Yàlla waxaat ni: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Na nga woote jëme ci Yàlla, waaye nga defe ko xereñ, defe ko xel, defe ko teey ak waare wu rafet. Mu waxaat feneen ni: fa'tabiru ya ulil absaar. Yéen ñi yore xel di xalaat, xalaat leen ci lii ma leen wax. Mu waxaat feneen ne: ud'uuni astajib lakum. Ñaan leen ma ma may leen, woo leen ma ma wuyu leen. Kon nag nun noo ngi koy sant, noo ngi koy sant di ko kañ, di ko sant ci mbooleem xeeti cant yiñ ko mën a sant yépp, noo ngi ko ciy sant, yanu xam ak yanu xamut. Noo ngi koy seeraloo moom sunu borom ne nun de noo ngi koy tuubal mbooleem bàkkaar yu ndaw yi ak bàkkaar yu mag yi. Noo ngi koy tuub tuubiinu jaam boo xam ni dafa tooñ te moo mënul boppam njariñ, moo mënul boppam lor, yorul ak dundam, yorul ak deem, bu ëllëgee itam du dekkal boppam. Noo ngi sàkku mu tëbbulinu, sottinu ci géeji tabam yi ak géeji baax yi, mu defal du itam tawfiix ba ñu sax ci li nga xam ni moom la bëgg moom sunu borom te gërëmal nu ko itam. Te loolu lépp nag mu boole ci jàmm ak salaam ci àdduna ak àllaaxira. Mun yéen mbokk yi, na ngeen xam ni yéen a ki ci diggante ndigal ak tere, diggante ab dikk akub tëkku. Ndigal lu nekk dafa am ab dikk bu ca topp bu mu àndal, Ku def ndigal la ñuy def la ko, ñu defal la ko. Waaye tere gu nekk dafa am ab tëkku bu mu àndal, ku def tere ga tëkk ba dal ci sa kaw. Te it ngeen war a xam ni àdduna kër la goo xam dañ fiy jaar rekk di jàll, waaye àllaaxira mooy kër gi nga xam ni dafa la ñu dëkk, fa la ñu sax. Na ngeen liggéeyal seen àdduna ji lu toll ne li ngeen fi war a sax. Kon bu liggéeyal àdduna lu ëpp li nga fi war a sax, waaye bu liggéeyal lu yées li nga fi war a sax. Na nga liggéeyal itam seen àllaaxira lu toll ne li ngeen fa nar a des. Boo xoolee da nga daal di xam lam la bëgg a wax. Xoolal li nga nar a nekk ci àdduna ak la nga war a nekk ci àllaaxira, kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar nga xool lam yeyoo ci sa coono nga jox ko. Nee na na ngeen liggéey ngir Yàlla seen kem aajo ju toll ne li ngeen, lu toll ne ni ngeen soxlawoo seen boroom, ngeen liggéeyal ko lu toll noonu. Kon loolu mooy suñ lépp, nan ko delloo Yàlla, ndax soxla nan ci Yàlla lépp. Noo gi ngay noyyi soxla nga ci ndimbalul Yàlla, ndax mooy tax mu dugg. Bu génnee soxla nga ci ndimbalul Yàlla, ndax bu ko neexoon nox gi du dugg. Kon soxla nañu Yàlla ci lu nekk. Mu ni yéen nit ñi, Yàlla nee na: yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraa ila llah wallahu huwal ganiyul hamid. Yéen nit ñi, ne ngeen xam ni yéen a ñàkk, yéen a soxlawoo Yàlla, waaye Yàlla mooy ki woomal, mooy ki doylu, ku soxlawul kenn, mooy ki nga xam ne nii moo yeyoo cant, ku ko sant santu na, ku ko santu itam santu na. Nee na na ngeen waajal leen bis bi ci seen kanam, muy bis bi ngeen nare dekki. Te rikka waay waraakoon bi bu mu leen wor, waraakoon bi bu mu leen war ci seen boroom, waraakoon bi mooy seytaane, waraakoon bi mooy àdduna. Xool leen ci ñi leen jiitu woon ak ñi ngeen àndaloon. Tey jii am na ci ñoo xam ne nii jiitu nañu ca këru dëgg ga. Mu ne ñooñee day am na ci ñu tabaxoon ay château, ay njëndi ay château, am nañu tabaxooni kër. Tey jii ña nga dëkk ci ay bàmmeel, ña nga nekk fi barab yoo xam ne ni kenn fàttalikootu leen, kenn tuddatu leen, kenn nemmikootu leen, kenn siyaareetu leen woon, te seeni buntu danaa xat, fees dell ak i mbooloo. Tey ja nag la am mooy loolu lépp gisatuñ ci dara. Lañ fekk ci seen kanam mooy la ñuy defoon rek lañ fa fekk. Wa wajadu maa amiloo xaadira, loolu rek lañ fa fekk. Wa daaxati xiyal, seeni pexe xat na, amatuñ menn pexe, seen yaakaar sooy na, amatuñ benn yaakaar ci àdduna. Dara deselatu leen nag lu dul yaakaar yërmande Yàlla, yaakaar ndimbal yërmande Yàlla ak njëggalam, moom mi nga xam ne nii mooy ki tedd te tudde boroom, tudde boppam njëggalaakoon bi, moom mi nga xam ne mooy kenn ki not ñëpp, moom mi nga xam ni mooy boroom mbindeef yi, moo moom asamaan yi, moo moom suuf yi. Kooku ki nga xam ni mooy reeloo ku ree ku nekk moo la ree la, mooy jooyloo itam, mooy rey, mooy dundal. Yàlla wax na ci téeram bi ne bu yowmal xiyaamatee ba yéefar yi tiit ba jàq, kenn ku nekk bëgg a daw te amatuñ fenn fañ daw ba làqutoo fa. Fàttali ko ren bis ba nga xam ni dana am aji woote, te fa muy wootee du sori, woote nit ñi ñu jëm fañ leen di àttee. Nee na bu boobaa da ngay gis nit ñi ngir jaaxle, ngir xiif, ngir mar, ngir tàng, dañuy mel ne ñu màndi, te fekk boobu lay màndi wuñu, waaye mbugalu Yàlla metti rek. Bis boobu mooy bis bi leen Yàlla di tëkkoo, mooy bis bi leen Yàlla doon dégg. Bis boobee jëmm ju nekk da nga ñëw ànd ak ñaar, ku la jiital jëmale fa ñuy attee ak ku nar a taxaw di la seere lépp loo defoon ci àdduna mu taxaw seere la ko. Bis ba nga xam ni sunu borom day wax safara ne ko ma yow ndax feesagun nga, ndax li dugg ci ay yéefar yépp ndax tax na nga fees. Bu ko defee safara lay wax na ndax ndolleen amat na, ndax ndolleen am na, ndax ndolleen am na. Bis ba nga xam ni doomu aadama dana taxaw fàttaliku lu mu jëfoon lépp, ñu génne sawara ñépp gis ko. Bu boobaa nag ka nga xam ne dafa bewoon dunduk àdduna gënaloon ko, kooka moom sawara fa la jëm, moo def sax waayam. Cay boobu saxawaaye ko bon, cay boobu saxawaaye ko metti, boobu saxawaaye ko ñaaw. Nee na nga ca sawara di yuuxu naa rabbana axrijna naamal saalihan xayra allati kunna naamal. Ay Yàlla, génne nu nu dellu àdduna ndax nu def lu baax Lu bokkut ak lan doon def ba mu teg nu li nu nekk. Loolu mooy ki nekk ci woon ci lu neexul boromam. Waaye nag wa amma man xaafa maqaama rabbihi, ki ragaloon ja taxawaay kanam boromam, doxoon digganteem bànneexam ak bakkanam, kooka àjjuna mooy saxawaayam. Saxawaay bu rafet a ngoog, saxawaay bu baax a ngoog, te lépp loo xam ne ni bakkan bëgg na ko ma nga ca àjjana, lépp lu neex ci bët ma nga ca àjjana. Kon nag góorgóorlu leen ci topp ndigal, te na ngeen góorgóorlu dabaatal balaa faat ba nga xam ne da ngay àgg ci dootoo bëgg a dabaatal te doo mën a dabaatale dara. Na ngeen wattandiku li leen Yàlla tere bala ngeen àgg foo xam ne ni réccu dootu amati njariñ. Na ngeen bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla. Xam leen ni Yàlla ku mën a jéggale la, ku lewet la, te yërmandeem lépp xaj na ci. Te képp ko ñëw ci moom indil ko benn bu baax mu fay la fukkam. Képp koo xam ne nii ñëw nga ci moom indi ko benn bu bon, du la fay lu dul la nga defoon, benn rekk la lay fay. Te it ngeen xam ne Yàlla nee na innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Yàlla nee na jullit ñépp ay mbokk leen, kon nag defar leen seeni diggante, defar leen seeni mbokk. Na ngeen yagal Yàlla te ngeen defar seeni diggante, seeni diggante rafetal leen ko, bu leen bàyyi noonu duggut seen biir. Mu ne wala tabaaxadu wala taxaasadu, bu leen bañante, bu leen añaanante. Wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala ismi wal udwan. Dee leen di dim, dee leen dimbulente ci topp Yàlla, dee leen dimbulente ci ragal Yàlla, waaye bu leen dimbulente mukk ci bàkkaar ak noondoo ak tooñant. Na ngeen am teggin ci seen diggante ak seen kilifa yi àdduna, te ñooñu ñooy waa état. Bu leen xëccoog ñoom la Yàlla teg ci seen loxo, ndax ñoom ginnaaw ñu ngi nuy dimbali ci sunu di àdduna te yàqaluñu sunu diine. Te Yàlla waxoon na ci téereem bi ne laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarru ilayhim wa an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Yàlla waxoon na ci alquran ne Yàlla aayewu leen ñi nga xam ni xeexuñoo ñoom, xeexu leen, xeexuñoo yéen ci seen diine, génnewuñ leen seeni kër. Yàlla aayewu leen ngeen defal leen njëkk ak teraanga, waaye it ngeen maandu seen diggante ak ñoom, ndax Yàlla nee na dafa bëgg ñi maandu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi nga xam ne moo nu dajale tey fii. Comme ni ko sëriñ bi waxee, nee na conseil rural bi muy communauté rurale bi dalal gan ñi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bu tedd bii. Loolu moo waral ñu jël kàddu ci turu président conseil rural bi muy Cheikh Abdoul Ahad Ka. Kon sëriñ bi, sëriñ Abdoul Ahad wax na ne mi ngi sant ci kàddu gi nga ko jox ci dalal loo ko gan ñi nga xam ne gani Sëriñ Touba lañ. Kon nee na mi ngi dalal gan ñi, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban, di leen xamal ne fii ci Touba, ci quartier bu tedd muy Daaru Xudoos, ñi ngi leen ci dalal, di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom la fi chef de l'État yabal, ci ki ko jiite di Serigne Moustapha Souran, ànd ak Serigne Moustapha Moussa Sakho ak Serigne Khadim Gueye ak Serigne Modou Diagne Fada ak Soxna Seynabou Ly, ñoom ñépp ak Serigne Maodo Diop Decroix ak gouverneur de la région bi nga xam ne moom lañ fekk ak mbooleem autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacké. Kon yéen ñépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dalal jàmm, di leen wax ne ñëw ngeen ci kër goo xam ne nii këru diine la, këru lislaam.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen waxal ne gannaaw bu loolu wéyee, sëriñ bi Cheikh Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne mooy président communauté rurale Touba bi nee na bu dalalee gan ñi ba nga xam ne ba noppi ci bis bii nga xam ne ni ma ko waxee bis bu rëy la ci yoonu murit, ndax bis bu ñu ko wootee war nañoo xam lan moo waral bis ba. Bis bii dees na ci sant Yàlla, sant ci Serigne Touba, waaye nag dees na ci sant it Cheikh Modou Moustapha. Lu waral ñu ci sant Cheikh Modou Moustapha, dama ne Cheikh Modou Moustapha dafa def effort bu rëy ci yoonu murit, ndax kenn nattableetul baatinam. Baatin bi fan la jóge? Mooy keroog ba nga xamee ne fanaan na ñaaxeen, baatinam yëg ne tey jii war naa dem njaareem. Ba mu ñëwee njaareem fekk la xew xew, mu fekk risaala ba nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba bindoon na ko teg fa, wax ko ca ne soo ma yóbboo Tuubaa képp nasaraan tiimu ma, da ngeen am lépp. Sëñ Modou Moustapha rayante ba andi Serigne Touba fii ci Touba banti ko tiitaroo tey ca xat jëbul. Kon Serigne Moustapha murid yépp amee nañ ko njukkal. Kon Serigne Modou Moustapha damay wax ne royukaay la ci yoon wi, ndax moom kat bi mu ñëwee ci yoon wi wane na fi loo xam ne nii, def na fi jëf joo xam ne nii kenn dootu ko fàtte. Mel na ci réalisation yi mu fi def, tàmbali jumaa ji ba jumaa ji mel ni tey, Cheikh Mamadou Fadal rakkam, xaritam, doomi ndeyam di léppam àggale ko, andi raay bi fii ci Touba. Loolu lépp ci ay effort ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko doon lim dee su ko lim, waaye bi ci ëpp solo mooy andi gi mu ñu andi Serigne Touba fii ci ba tey jii ñu di ko man di siyaare. Te yaakaar naa ne bu defutoon loolu tey danañ am lu naqari ci sunu sëriñ boobu. Kon yal na ko Yàlla dolli fay, yal na ko Yàlla dolli leer. Sëriñ bi, Sëriñ Abdou Lahad nee na mi ngi lay sant di la gërëm, di la xamal ne fii ci Daaru Xuddoos nag moom dëkkam la, léppam la. Waaye yow tey moom du président communauté rurale, dafa mel ne yow yaay président communauté rurale, ndax yow la Seydil Muxtaar mi nga xam ne tey moom la Yàlla def ci bopp yoonu murit, dénk lépp loo xam ne mooy travaux yu jëm fii ci Touba, ñoom ñu dénk ko communauté rurale bi. Kon mel na ne yow yaay lépp, mooy sa ndaw. Nee na nag fas yéene na lépp loo xam ne nii bëgg nga ko ak lépp looy liggéeylu ak lu mën a doon, loolee nee na nanga ko ko wax. Sol naw dàllam, fas yéene muy guddi muy bëccëg, lépp loo ko tegtal ak loo ko wax loola mu nekk ca moog ñi nga xam ne ñoom la àndal fas yéene di liggéey. Nee na daal mi ngi xam ne amut sa pay tey, amut sa pay ëllëg. Gis na nag conseil yi nga koy jox waxtu wu ne ak lépp ca loolu lépp, bëgg lu baax ak bëgg lu jag, ca xam ne lépp sa yëfa. Kon mi ngi lay sant di la ci gërëm, di la xamal ne nag nee na conseil rural bi moom liggéeyam mooy fas yéene li nga xam ne bëgg nañ ko ci Touba te ñëpp di ko sàkk ci Touba, mooy Touba mel nu fenn melut, ndax bu Touba Serigne Touba da koo am, Yàlla fayee ko ko ci dëkk boo xam ne kenn amu ko. Kon fas yéene nañ moom itam liggéey ba liggéey fi loo xam ne kenn du ko fi liggéey. Nee na nag mi ngi lay ñaan nga ñaanal ko ba lépp loo xam ne yéene na ko ci Touba, mook équipe bi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi booleel, loolee Yàlla dimbali ko ci ba lim ci bëgg lépp mu am ko, manal ko ba bu ëllëgee ñoo xam ne lii am na ko ci résultat bu baax a baax.
Yéen mbokk yi fi teew ñëpp, di kilifa yi yii nu yërëf ci wàllu sëriñ bi ak kilifa yi fi toog te toogal fi borom réew mi, noo ngi nuyu ñëpp, di leen sargal, di leen massawu ci coono yi, di leen dalal, di fàttali kóllëre gi ak yaakaar ji ak mbégte mi ñu am ci wuysi gi ngeen wuysi ci bis bi nga xam ne bis la boo xam ne Cheikh Moustapha moo wax ne ku fi teew sama borom jéggal la sa lépp. Noo ngi sant ci wuysi googu ngeen wuysi. Bis la boo xam ne itam bis bu rëy la ci yoonu murit, ci taarix ak fàttaliku, ndax Sëriñ Tuubaa gannaaw digganteem ak boroomam ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Tuubaa moo ko gënal ci lépp. Te keroog ba mu ko sañcee gàddaay fi dem Jolof ngir sumb liggéey boobu ba mu mat 30 at yu tegal tànkam jamaatu fi Tuubaa di siyaatu fi, mu wax Cheikh Moustapha ne ko Soo ma fi bàyyi ko, soo ma yóbboo Touba te nasaraan yi doon ci man dara, lay war ci yéen lépp tey ëllëg naa leen ko warlu. Soo fi bàyyi ko te defoo loolu nag, soo ba ngeen wut gànnaay yu ñaw te xam ne lu ngeen amati seen loxo leen ko may. Cheikh Moustapha def ko ne ko sëriñ bi bëggee woon. Touba gi bu dooyab dëkk Cheikh Moustapha tax, ndax bu fi indiwutoon sëriñ bi deesu fi dëkk, kon du dooyab dëkk. Ak farloom ak itteem itam moo tax yoonu murid ne ci ku Sëñ Tuubaa jur te nga mag mu yor nga ne ci yow, bi mu fi jógee seen doom yor ko ak farloom a ko def. Kon ameel nañ ko ay cant, ameel nañ ko ay ngërëm. Mu bëgg nag nun mbooloo mii nga xam ne danoo wax ne bi gannaaw bu yaakaaree Sëñ Tuubaa ba noppi dugg ci dëkkam bii, dañoo wax ne Cheikh Moustapha mooy suñ bunt bi ñu ubbi jëm ci sëriñ bi. Lay suñ jom tey suñ fulla mooy li xutba bi ñu fi jàng léegi, li ci sëriñ Modou Moustapha wax lépp te jëme ko ci suñu diggante suñu borom ak ragal gu ñu war a ragal Yàlla ak nuñ ko war a jàppe. Biñ ko déggee day lu ndu séenati lu dul loola dañuy weddi suñu bopp. Kon nan farlu ci suñu diine te farlu ci suñu ngor te téye suñu taalibe te dara bañ koo yàq. Noo ngi sargal ñëpp di leen sant, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar mi yoonu murid ne ci loxoom tey te mu doon ci sëriñ bi lim ci doon def ko ni mu ko def. Noo ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ngir kat daraja séddale ko say bokk yombut. Am daraja ba noppi nag nangu ko jox say bokk, ku bëgg a defar te bëgg a ànd ki bokkam moo koy def. Yoon yi bi mu tegee ci loxoom da koo cërale kenn ko ne mu seet la nga man mu defal la ko. Kon kan moom wàcc na, waaye nañ ñaanal ñim ko jox sama borom dimbali leen ba lépp loo xam ne dana war a yaraanga mbaa mu ne xamee ko nii bañ leen a dal. Yal na leen Yàlla dimbali ba loolu bañ am. La ca dolli ko moo di ay cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci borom réew mi. Loola moo di sëriñ bi dafa wax ne sant na ko bu baax ci nawet bii nu génn, te bañ bëggee aw jiwu ci xeeti jiw wu ñu mën a bëgg te mbooloo mi ittiwoo ko te mënuñ ko woon a ñàkk te mënuñ ko wutal seen bopp, lam ca man ci taxawaay lépp def na ko ba kenn ko ne am loo mën a ji, am loo mën a bay. Sama borom mi nangul am nawet, nangul na nawet bi ba kenn ku ne am nga loo jàpp ca la nga bayoon. La ca des ci ndimbal te mënut a ñàkk mooy dimbale baykat yi ba liñ bay ñu mën koo jaay njaay moo xam ne dana sedd seen xol. Waaye liggéey ba liggéey ba to antu ñu di ko jël ci yow te jëlin wa rafetul, mu bëgg président dimbale mbooloo mi ci lam war a jënd ci gerte gi, mu taxawal tere ba ko mën a jënd, ngir ku Yàlla teg ci kanam bindeef yi jiital la, ndimbal la nit ñi bëgg ci yow lañ ko sàkk. Moo waral mu di ko sàkk ci moom. Te sama borom moo wax ne su ngeen dimbalee ñi leen féete suuf, man mi leen féete kaw dinaa leen dimbale. Kon gannaaw dimbale woon na bindeef yi bañ mën a liggéey ba liggéey ba am dara, ndimbal la ci des mooy fexe ba mbay mi ñu mën koo jënd. La ca dolli kuy mooy réew mi métit yi bari na, mu bëgg lépp loo xam ne mën nañ ko ci dimbale nit ñi ci li ñuy dundee ba néew ji doole yi mu mën a woyof ci ñoom, ñee ca taax yi mën caa jot lam ca mën na ko def, ngir xam na ne sama borom mi ko teg ci kanam nit ñi te nit ñi nangul ko ko, lam ko fi tege mooy mu yërëm nit ñi te da leen dimbale.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Sidi Muxtaar, xalifa général kullu murit, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbàkke mi nga xam ni moom la Yàlla def muy borom jitaay bii tey jii. Te jitaay bii di jitaay boo xam ne yoonu murit wépp fu mu leen mën a fekk war nañu koy fàttaliku, ndax Serigne Touba benn minitam ci kaw jamono képp kenn amul lu ko mën a wecc. Kon nag Serigne Touba béréb boo xam ne foofu la nekkoon ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fa, mu xamal ko ne ko damaa bëgg bokk ci ñii ànd ak yow. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko boo ci bëggee bokk dafa am jaar-jaar yooyu jaar ak coono yoo xam di nga toggoog moom. Mu ne ko attan naa coono yi, ñu jiñoonte ko ba mu nangu ko.
Mu xamal ko ni ko boo ci bëggee bokk itam da ngay génn Touba gi, ndax Touba gi dañ la ko aaral ba noppi ci jàkka ji ci suñ ginnaaw la loolu amoon. Kon pàkk boobu képp ku Yàlla def nga jiite ko te melawoo mele wii sëñ Amadou Maxtaar melawoo, war ngaa sant Yàlla bu baax, waaye ñi nga jiite itam war nañoo sant Yàlla bu baax, ndax daray sëñ Touba du hasard. Lépp lu sëñ Touba di def rek xam na na mu koy def. Sëñ Ahmadou Maxtaar, sëriñ baa ngi lay nuyu di teg nuyoo sa njaboot gi yépp. Bu ñu la tuddee mel na ni tudd nañ leen ñoom ñëpp. Sa njaboot gi ci sa ginnaaw gépp mi ngi lay wax nga jottali leen nuyoo, di la wax nga jottali leen ay ñaanam, te di la xamal ni day fam la tegoon démb ak bërki démb foofa la teg, ndax lii jitaayam bi nekk Sëriñ Touba waralul jitaay bi tey jii, ndax nun dañoo juddu fekk ku mag ci Daaru Xuddoos yilif waa Guy Mbind, ku mag ci Guy Mbind yilif waa Daaru Xuddoos. Ñëw gi nu ñëwoon ci yow tey jii itam danoo juddu fekkoon suñu waajur ya di ko def, nu dooni tut tànk di ca ànd ak ñoom ba mujj nu di ko doxal suñu bopp. Kon nag loolee mooy li fi nekk tey jii. Doyloo gi mu la doyloo itam ba bi mu yegsee nekk Serigne Touba, liggéey bépp ba nga xam ne war nañ koo, lépp loo nga xam ne war nañ koo réaliser ci dëkk bi, mu jël ko dénk la ko. Ñëpp xamoon na doy doy googu ci yow démb ak bërki démb, du caagi nag dafa jige gum la jige moo tax mu jox la ko, waaye bi mu la ko joxee ku ko dégg xam na ne jox na ko ku ko àttan, jox na ko ku ko man, jox na ko itam ku ko doyee jox. Te itam boobaak léegi li nga ciy dox di ko ci wax, ñëpp xam na ne keneen kuñ ko joxoon itam munoo ko cee dox, munoo ko cee wax, ndax ku ne xam na ne buggoo daray jàmbur, ku ne xam na ne ab jàmbur nga, ku ne xam na ne jaamukatub Yàlla nga, ku ne xam na ne nangu ngaa liggéey, ku ne xam na ne loo bokk itam di nga ko bokk ak sa njaboot, ku nekk xam na ne manis naa joxe lu ne, waaye li gën a jafe ci àdduna mooy joxe daraja. Te sa daraja jii day musoo jàkkaarloo mukk ak sëñ Cheikh Mati Lay wane ni yow mii dara nga ci sëñ Touba, da nga koy wan ni sama lépp sëñ Touba ak sa lépp sëñ Touba jox naa la ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi seere ak cantam ci mbooloo mi mépp, ci sa diggante ak moom ak sa diggante ak njabootam gi tam ñëpp xam ko mu leer leen. Sëriñ bi nee na ngeen jot leen ko nuyoom président de la république, taalibeem ba, jot leen ko ay ñaanam itam, te di ko xamal ni mi ngi koy ñaanal guddeeg bëccëg suba ak ngoon, ndax moom dara ñoru ko lu dul ki yaakaar sëñ Touba. Xoolul ci ni kii président de la république la, xoolul ci ni kii baykat la, kii la, képp ko nga xam da ngaa sukk jébbalu jox sa loxo Sëriñ Touba rek, jàpp na ne lu war ci yow moom la war. Kon sëriñ bi mi ngi leen di yóbbante nuyoom mbokki taalibe yi itam, sëriñ bi mi ngi leen di seere cantam yi ci sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké. Waaye nag sëriñ baa ngi leen di dénk itam nag ngeen nangoo jaamu Yàlla te nangoo liggéey te muñalante, boole seen bopp nekk benn.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaatu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Muhammad alayhi salaatu wa sallam, di ñaan sëriñ Cheikh Seydil Mokhtar Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, may ko tal. Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar am na ci bés bi ñetti cër: xalifatul muridiya, donc di borom Touba, di borom guy mbind, di it borom Daaru Xuddus. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi waxit ne Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na yokk leeru Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne moom la fi sëriñ bi wuutu, te sàmm njabootam yépp itam. Sëñ bi, maa ngi lay beral nuyoo sëriñ Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké, xalif de Cheikh Moustapha. Li nga xam ne Moom la président yónni délégation bi nga xam ne moo teew fii ci sa wet, ci Serigne Moustapha Sourang, ministre d'État, jiite ko, te Modou Diagne Fada nekk ci, te ministre Moussa Sakho nekk ci, te ministre Khadim Gueye nekk ci, te ministre Soxna Seynabou Mbacké, Seynabou Ly Mbacké bokk ci, te gouverneur Diourbel bokk ci, te préfet Mbacké bokk ci, ak directeur yi ak chef de service yi. Dama wax ne sëriñ bi, délégation boobu ñu ngi lay gërëm di la sant, di rafetlu ni nga taxawoo bés bi. Président de la République wax na ne bu nu ñëwee nu feddali kóllëre, wax tànk yi nga xam ne ak cër yi nga xam ne am na ko ci bés bi. Président Wade am na ñetti cër ci bés bi gën gaa néew. Président de la République la, képp ku yeewoo Sénégal Yàlla def na moo yilif réew mi, kon moo la yilif ci wàllu àddina. Kon bés bu mel nii bu amee, président Wade bu duloon murit itam bés bi bisam lay doon, ndax bis bi moo mel noonu ci Sénégal, mel ko ci murit, mel ko ci jullit, mel ko ci àddina bi yépp. Wante président Wade dafay am beneen cër, di cëru taalibe. Ak taalibeem sëriñ bi wax léegi, yaakaar naa ne fàttali na ko sëñ Cheikh Seydil Mokhtar bërki démb rek la ko ko nangulaat. Wante am na fi cëru xarit, sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ku ne xam na digganteem ak président Wade démb tey soog a ñëw. Bu Yàlla defee mu dox ba yegg si fii tey jiite réew mi, mën naa ñoo wax ne sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mooy numéro 1 ginnaaw bu Yàlla wéyee. Kon suñu ñëwee fii ci Daaru Xuddus ci bés bu toll nii, jaadu na ñu fàttali loolu. Sëriñ bi, président wax na itam sa diggante ak moom. Da ngay sëriñam, waaye itam da ngay xaritam. Moo xam fii ci Touba, moo xam fee ca Ndakaaru, moo xam feneen, da ngay xaritam démb ak tey. Mu wax ne bu ma ñëwee fii ma fàttali loolu. Président wax na ne su ma ñëwee wax ci turu délégation bi li ma wax, war naa itam beral nuyoo sëriñ Abdou Fatah Mbàkke Gaynde Fatma. Wax na ne war naa ko nuyool sëriñ Cheikh Mbàkke Madina. Wax na ne itam ñu nuyul ko sëriñ Xaadim Dan Xari Lo. Wax itam ñu nuyul ko sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Mbàkke Mouhamed. Wante nag ba ma ñëwee dama fee fekk itam sama sëriñ di sama mbokkum bopp, sëriñ Maam Cerno Daaru Marnaan. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaar, nuyu bu sell, ziyaar bu sell. Ah, sëriñ bi, defe naa ne bu nu waxee loolu ba noppi, bés bi day ñi ma fi jiitu wax nañu illay bés bi, wax nañu maanaa bés bi. Bés bi sëriñ Touba ñibbisee Touba. Président Wade nag ñetti yëf la wax ne bu nu ñëwee nu ñaan leen, ngeen ñaan ko. Benn, Jàmm ci Afrique ak Sénégal. Ñaar, jàmm ci Afrique ak Sénégal. Ñett, jàmm ci Afrique ak Sénégal. Waaye nun nag waxoon na ne bu nu ñëwee nu wax itam ne na ngeen ñaanal président Wade bu wér a wér a wér, Yàlla féq fanam, may ko wér ak tal. Ndax kat sëriñ bi démb ci guddi la jóge Abuja. Ku ne xam na li xew, duma tudd benn réew, waaye ku ne xam na li xew ci Afrique bu sowu jant ci guddi yi nu toll. Am réew yoo xam ne yii njàqare am na fa, te la fa nekk ci sunu doomi réew ay téeméeri téeméeri junni. Président Wade du fa réew moomee rek, ba gànnaar am na lu fa xewoon, gis ngeen nam fa taxewoon ba jàmm dellu si fa. Bëj Saalum am na lu fa xewoon ci ay réew, gis nañu na mu fa taxawe ba jàmm dellu si fa. Penku réew mi itam ay mbir nga fa, mi ngi ci taxaw guddi di ci taxaw bëccëg, ànd ak moom taxut nuy wax lii nuy wax. Lu wér la loo xam ne ñépp teg nañu ci seen bët, mu di ko dox guddi di ko dox bëccëg. Ku mel noonu nag su taxawee tànk yooyu, jaadu na bu nu ñëwee fii nu ñaan leen ngeen ñaanal ko Yàlla may ko wér, may ko tal, muy continuer di dox tànk yooyu. Lii daal sëriñ bi moom la ñu waxoon ne bu nu ñëwee nu indi ko fi. Di jéggulu nag bu wér a wér a wér ci ndes yi ak njuum yi, te xam ne bëgg lu baax rek ak xër moo nu ci dugal, ñu jéggalu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Muxtaar.
Nga xam ne mooy sunu kilifa.
Mi nga xam ne mooy sunu kilifa.
Di kilifa yoonu murid yépp.
Di kilifa yoonu murid wépp.
Di ko sant taxaw bu mu taxaw ci bis bi.
Di ko sant ci taxaw bu mu taxaw ci bis bi.
Ginnaaw nuyu bi nag nuyu sëñ Maam Thierno.
Mu ne gannaaw nuyoo boobu mu ngi ciy teg sëriñ Maam Thierno.
Di ko sant bu baax ci woyof gi mu woyof jóge Daaru Manaan ba fii ndax bis bi.
Di ko sant bu baax ci woyofaayam gi mu woyof ku jóge Daaru Marnaan ñëw ci bis bi.
Te am na mbooloo moo xam ne ku ci yebale kenn ku ci yebal doy na sëkk.
Am na ay ndaw yu doy sëkk, ndaw yoo xam ne ku ci yabaloon lu doy sëkk.
Kon noo ngi koy sant ci loolu.
Waaye kon bi mu ko ñëwalee boppam mi ngi koy sant bu baax ci loolu.
Waaw, xam naa ne sax diggante Maam Thierno ak sëñ Touba moo waral loolu.
Mu ne xam ne sax diggante Maam Thierno ak Cheikh Moustapha moo war a tànk yi.
Ak diggante Maam Thierno ak Cheikh Moustapha.
Ak diggante Maam Thierno ak Cheikh Moustapha.
Diggante yooyu, ñaari diggante yooyu ñëpp xam nañ ko.
Ndax day diggante yoo xam ne ñi xam histoire ñëpp xam nañ ko.
Kon noo ngi koy sant ci jàpp gi mu jàppale wala woowu.
Kon nag mu ngi koy sant bu baax ci jàpp gi mu jàpp bu dëgër wala woowu yi.
Nga tax muy def lu mel ni waxtu ne.
Ba tax saa su ne muy def lu mel nii.
Maa ngi nuyu délégation bu gouvernement bi.
Nee na mu ngi nuyu délégation gouvernement bi.
Délégation bi Maître Abdoulaye Wade, président de la République yónni.
Délégation bi nga xam ne maître Abdoulaye Wade, président de la République, moo ko yónnee.
Ci njiital ministre d'État Moustapha Sourang.
Jiite ci ministre d'État Moustapha Sourang.
Ministre d'État Mamadou Diop.
Ministre d'État Mamadou Diop.
Ministre Khadim Guèye.
Ministre Khadim Guèye.
Soxna Seynabou Ly Mbacké.
Soxna Seynabou Ly Mbacké.
Ak ministre Moussa Sakho.
Ak ministre Moussa Sakho.
Ak gouverneur ak préfet.
Ak gouverneur ak préfet ak.
Ak Mamadou Diagne Fada.
Ak nag Mamadou Diagne Fada.
Jërëjëf. Maa ngi leen di gërëm leen sant.
Nee na mu ngi leen di gërëm di leen sant.
Ginnaaw ma gërëmee président de la République ba noppi.
Gannaaw bi mu nuyoo président de la République ba noppi.
Ndax ni mu defee délégation bi wane na ne màggal gi jox na ko yitte.
Ndax nii mu defee délégation bi wone na ne màggal gi yitteel na ko.
Ak ñoom ñëpp ay kilifa lañ, kenn ku ci yebaloon doy na sëkk.
Mu ne ñoom ñëpp ci ne kilifa la koo xam ne kum ci yebaloon rek lu doy.
Boole ñëpp nag yebal moo lay wane ne mooy wane ne am na yitte ci bis bi.
Mu ne boole gi leen boole ñoom ñëpp yebal leen fi mooy wane ne am na yitte ci bis bi.
Kon noo ngi koy sant di ko gërëm.
Kon nag mu ngi koy leen sant
Di ñaan Yàlla lépp lu mu yéene ci réew mi muy lu baax, Yàlla jox ko kàttan gu mu ko defee.
Mu ngi ñaan Yàlla yi li mu yéene ci réew mi ci lu baax lépp, suñu Boroom jox ko kattan bu mu ko defee.
Li sëñ Moussa Ndiaté wax léegi rek.
Mu ne li sëñ Moustapha Ndiaté Mbacké wax léegi it nag.
Loolu waxtaane woon la.
Nee na lu mu waxtaane woon ak moom la.
Ndax gis nañ li mu daj ci jiw yi.
Ndax nee na gis na li président daj ci jiw yi.
Ci joxe jiw.
Ci joxe jiw.
Ak engrais.
Ak engrais.
Ak matériel agricole.
Ak matériel agricole.
Lim ci man lépp def na ko ci.
Moo ne gis na ne lim ci man lépp def na ko ci, wax dëgg Yàlla.
Ba jamono yi sax ñu ngi séddale matériel agricole.
Ba jamono yi ndeysaan ñu ngi séddale ay matériel agricole.
Yàlla def ñu béy ba nawet bi àgg.
Suñ Boroom def ñu bay ci nawet bi, tabaarakallaahu, mu àgg.
Yàlla baaxal ko.
Suñ Boroom baaxal ko.
Waaye nag jëndaguñ gerte yi ba léegi.
Mu ne waaye nag njëndaguñ gerte yi ba léegi.
Kon nag noo ngi koy ñaan.
Kon nag nee na mi ngi koy ñaan ba tey.
Ñu def lu mën.
Mu def lu mu man.
Ngir gerte gi jar.
Ba gerte gi mën a jar.
Loolu ndimbal lay doon ci baykat yi.
Ndax loolu ndimbal lay doon ci baykat yi, ci njaboot gi.
Ci Sénégal daanaka ñëpp baykat lañ.
Te Sénégal daanaka ñépp ay baykat lañu.
Te noo ngi koy ñaan mu taxaw ci loolu.
Kon nee na mu ngi koy ñaan nag mu taxaw ci loolu.
Ginnaaw loolu maa ngi nuyu taalib yi.
Mu ne gannaaw si loolu mi ngi nuyu taalibe yi.
Jiital ci diwaanul Mouridine.
Jiite ci nag kuréel bii diwaanu Mouridine.
Ñoom ñi jiite màggal gi.
Ñoom ñi nga xam ne ñooy jiite organisation màggal gi.
Xam ne tam xarit ba léegi ñu ngi ci.
Nga xam ne bi weeru tam xarit bi teroo ba léegi ñu ngi ci.
Ñu ngi daje guddeeg bëccëg.
Guddi ak bëccëg ñu ngi daje.
Buñ tam xaritee ba léegi di def ay conférence.
Boo biñ tam xaritee ci bisu tam xarit ba tey ñu ay daje ak i conférence.
Ak i table ronde.
Ak i table ronde.
Lépp jëme ko ci lu yéwénal màggal gi.
Lépp jëme ko ci islaax lu yéwénal màggal gi.
Ba bés bi agsi mel ni mu mel.
Ba fukki fan yi ba bés bi delsi nag ba mel nii mu mel fa tabarakallah.
Kon maa ngi leen sant ak ñu ko bokkal ñëpp.
Nee na ñu waa diwaanu Mouridine seen baa ngi leen sant ak mboolem ñi ko bokkal.
Ak taalibe yëpp.
Di sant yi taalibe yépp ak soppe yépp.
Fàttali bokk yi nga xam ne bii nag teew nañ fii.
Mu ne bokk yi nga xam ne it nag teew nañ fii.
Mënumaa tudd seen tur ñoom ñëpp.
Nee na mënul tudd seen tur ñoom ñëpp.
Waaye gis naa leen.
Waaye nee na gis na leen.
Ku ma ci tudd it na xam ne maa ngi koy sant di ko gërëm.
Nee na ku mu ci tudd tit na la wóor na mi ngi lay gërëm.
Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Abdoul Khadir bi ak si léegi.
Mu ngi nuyu rakkam xaritam Sëriñ Cheikh Abdoul Khadir nekk si léegi nii.
Jotu na nuyoo sax waaye nañ ma ñëw na.
Egseegul waaye wax na ko léegi ne mi ngi ci gannaawam.
Maa ngi koy sant di ko gërëm moom itam ci teew.
Nee na mi ngi koy sant di ko gërëm.
Ndax yitte yi bari na, teewul mu dagg yëpp ñëw.
Itte yi bari na waaye teewul mu dagg lépp ñëw.
Kon maa ngi koy sant di ko gërëm.
Kon mi ngi koy sant moom njabootam bi ci gannaaw yépp di leen gërëm.
Waaw, ñu ngi dénkaan leen daal dénkaane nag muy.
Waaye nag nee na mi ngi nag dénkaane la mu daan dénkaane rek ñu jëm bi.
Dénk di ko dénk sama bopp, di leen ko dénk.
Nee na dénkaane boobu mi ngi ciy jiital boppam di leen ci toxal yi taalibe yi.
Muy nu maase góorgóorlu ci jàmm Yàlla topp ko.
Muy nag nu maase ci góorgóorlu jaamu ci jaamu Yàlla suñu Borom te topp ko.
Ndax loolu la ñu fi andee.
Ndax nee na loolu mooy liggéey bi, loolu la ñu indi àdduna.
Kon nag nañ ci góorgóorlu man.
Kon nee na loolu yi nañ ci góorgóorlu lu man.
Ndax Yàlla moo wax ne wa ma xalaqtul jinna wala insa illaa liya'budun.
Ndax Yàlla moo wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Bu fekkee nag loolu rek nu fi indi.
Tey bu fekkee nag loolu dong moo fi indi.
Kon nag luñ ci man war nañ koy def waxtu wu de.
Kon wax dëgg saa su ne ni man lépp war nañ ko ci def.
Bañ koy fàtte wenn waxtu.
Nee na buñ ko fàtte benn yoon.
Góorgóorlu ci ndigal yi
Góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi.
te daw tere yi.
Tey daw tere yi.
Yàlla buñ ci saxee,
Nee na loolu buñ ci saxee,
Yàlla nanu dimbali
sunu Boroom dana nu dimbali.
fii ci àdduna ak ci àllaxira.
Dana nu dimbali tey ak ëllëg ak alaaxira.
Ñu ci jàmm Yàlla
Nu maase ci jaamu Yàlla ak liggéey.
ak liggéey. Sàmm suñ diine,
Sàmm sunu diine.
sàmm suñ taalibe.
Sàmm sunu taalibe.
Sant leen bu baax, gërëm leen.
Sant na leen bu baax a baax, gërëm leen.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Noo ngi sàkku nag ci mbooloo mi.
Sëriñ bi ne mu ngi sàkk nag ci mbooloo mi fi ñëpp.
Nu fàttaliku sun mbokk, sun xarit,
Mu ne mu ngi ñaan ñëpp ñu fàttaliku mbokkam, xaritam, di seen mbokk ñëpp di seen xarit.
muy Alaaji Mouhamad Lamine Bara,
Muy El Hadji Mouhamadou Lamine Bara, Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
nga xam ne na ngeen ni daaw bis bi fekk na ko fi.
Ndax ne ngeen daaw bis bi fekk na ko fii.
Mu def ci lañ ci war a def lépp.
Mu def ci lam ci war a def lépp.
Ren Yàlla dogal mu làquru.
Ren suñu Borom dogal ñi
Ñaanal ko.
Nee na ñu làqu nag mënal ko lenn may nag di ko fàttali bu baax te ñaan.
Kon nag may sàkk kenn ku jàng 40 xulwa.
Mu ne li Mbooloo mi kuy daaw nga jàng Alxuraan
Lixlaas. 40 lixlaas.
40 xulwa muy suratul Ixlaas 40 yoon.
Ñaanal ko Yàlla jox ko.
Defal ko addiya, ñaanal ko Yàlla.
Yàlla àggale ko yool bi.
Suñu borom àggale yool bi ci jëmm seen joojee.
Ci fee mu nekk muy barsax. Fee mu nekk muy barsax.
Muy eggale ko mu doon ngërëm ak yu rëy te fee mu nekk di bër sax.
Kon bisimilah.
Nee na ñëpp def loolu yi ñu tëjee ko jotaay bi. Bismillah. Kon ñu tàllal loxo yi nag, sëriñ bi ñaan. Kenn ku nekk na tàllal loxoom.
Ñaan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Allahumma amiin.
طويل لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، هب لنا رشدا وتوفيق يا الله.
Amiin.
Ceyna bi tannaso mawtal ma wa kullu min amsaja. Njol ma ke waxaloo man xat naa Musa bi zaba bayna jabal Cheikh Bamba sumana aminal sama xayrun wa jundun asama ila reesal kordafa ci ne be janda am lakin isa hada la laha andasay ci ne bi wa fi moo is war na doo xalila mu maj Jibril neex ma sat na doo xaxar oba salaayit wa fala xarfa lil maami ñol ma ko wa fi moo mu xaxixo Seydina mu wafaxo asaxo man xasadaxo biasimi Cheikh Bamba siddiqo mu kabbaro ay batet mo waxaro aniso mu sabbaro yaaliba ñol ma ko wa fi moo mu basharo bi kulli xayrin ummaro Seydina mutabmiro isaati kulli Cheikh Bamba wa fi moo man naka bi talayat Allah noori inna fula zaati kulli ci nabi Seydina mu jabmalo Usmaan man xad attalo wa idan yoratilo kitab Cheikh Bamba wa fi moo jaalin wasaan abo Usayni babil ola wa atan abo Israfil jama.
Ci Yàlla la ilaha illallahu Muhammadun arsalahu ilahu. Alhaji Xaadim Mbàkke moo gëm Yàlla te moo rafet jikko kile xam yilla.
Loolu ngeen dégg jàkkaarloog ñoom mooy Kébémer, kër Sëriñ Xaadim moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Gannaaw ba nu amee ndigal lu bàyyi ko ci ki Yàlla tànn mu jiite liggéeyub Sëriñ Bamba bi, yanu coono yi, séddale teraanga yi ay rakkam, ay doomam ak taalibe yi, borom guy mbind, borom tanim, borom Mbàkke Kayoor, borom kër Ngànna, borom tawféex.
Cheikh Sidil Muxtaar, Serigne Cheikh Mati Lay, xalifa bi l'islam, bokki julliti, moo ànd nag ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke gépp, jox ndigal Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Khadim moom Kébémer, di Serigne Khadim Awa Ba, ci bëccëgum ñaan bi ñu jagleel Serigne Khadim. Serigne Saliou ànd ak rakam yépp. Kii ngeen jàkkaarloog nun mooy Serigne Modou Baara, mu dénk ko liggéey bi ak rakam yépp, na mu daan amee ak nañ ko daan defe. Serigne Saliou ànd ak njaboot gi yépp, di ko yëgal nag l'islam bi yépp, Sénégal gépp, rawatina Kébémer. Di ko yëgal nag borom réew mi, doomu Kébémer bu mag bi, président de la République maître Abdoulaye Wade, di président de la République. Di ko yëgal premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye. Di ko yëgal nag doomu kër gi, taalibe Cheikh Modou Lamine Bara, Ousmane Masseck Ndiaye, président conseil économique et social. Di ko yëgal ministre Serigne Bamba, maître Madické Niang, ministre d'État. Di ko yëgal tubarkalla maire Kébémer, Alhaji Mamadou Lamine Thiam, maire de la commune de Kébémer. Sénateur de la République Cheikh Meissa Ndiaye, def katub lu baax. Di ko yëgal nag Aïda Mbodj, ministre d'État. Di ko yëgal Mamadou Diagne Fada, ministre de la République. Mame Thierno Birahim Lo, ministre de la République. Di ko yëgal tubarkalla gouverneur de la région de Louga, Moubarak Seck. Di ko yëgal préfet département bu Kébémer. Di ko yëgal nag Bara Sadi, directeur port autonome bu Dakar. Di ko yëgal Assane Mbaye, premier adjoint au maire, président directeur SNR. Di ko yëgal Ndongo Diaw, directeur ARTP. Waaye nag di ko yëgal taalibe bu mag bi, colonel Bara Sissoko, di kenn nag ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, rawatina kër Serigne Khadim Awa Ba. Bokki julliti, Serigne Modou Bara mii yor kaddu goo xam ne ci kër Serigne Khadim gépp la ànd, bàyyi ko ca jóge ci Serigne Saliou mi nga xam ne mooy def di deflu, moo àndante nag ak taalibe yi ak bokk yëpp di yëgle bis boobu nga xam ni mooy bisub alxuraan. Kañ la yam nag? Le 10 décembre.
Kon mbokki taalibe yi, maa ngi leen di woo, képp kuy taalibe, boo dëkkee Kébémer, boo dëkkee Louga, boo dëkkee Touba, fépp foo mën a nekk ca fekk fa baax, ña ngi lay woo bis boobu, ndax mooy sunu bis. Bisu sëñ Xaadim Awa Ba mooy bisu taalibe kër sëñ Baara, mooy bisu taalibe kër sëñ Xaadim Awa Ba. Kon waa Louga, na ma leen ko daan woowee, maa ngi leen cey woo. Képp kuy am jàmm, képp kuy taalibe, képp kuy soppe, képp kuy xarit, bis boobu sama bisa. Kon maa ngi cay woo mbokk yépp. Bëgg naa ñu àndandoo ci kaw ndigal, ci kaw taalibe. Le 10 nañu teel a ñëw, lépp lu war ca bis ba nañ ca taxaw ba mat sëkk. Sëñ Modou Bara, ña ngi lay sant, di sant askan wi yëpp. Jërëjën jëf, yal nañ ca dugg ak jàmm, génn ceeg jàmm. Maa ngi sant taalibe yëpp, jërëjën jëf.
Jërëjëf Serigne Madieye Fall. Mbokk yi, Serigne bi nee na ba tey ñoo ngi ko yëgal Papa Saer Gueye Mbay Louga Kébé, directeur régularisation des marchés.
Waaye nag li sëñ Madieye wax moom, sëñ Xaadim mënees wax lu ko weesu. Sëñ Xaadim Awa Ba, boo doon wax li nekk ci moom lépp, da nga fi fanaan. Waaye nag ñoo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala ci njabootam gi mu fi bàyyi, ndax ki mu fi bàyyi muy seen xalifa di sëñ Saliou Xaadim Awa Ba, yal na ko fi Yàlla déeg, yal na ko fi Yàlla bàyyi ak rakkam.
Di leen xamal ni ñoo ngi woote bisub jàmbaari l'islam de, bisub jàmbaari département Kébémer, bisub jàmbaari Sénégal gépp. Moom de bu Serigne Touba teewoon tey du soppi jataayam, ndax lan? Jàng ak jàngale ak yar ak tarbiya ci la nekkoon ci biir réew mi, ci la nekkoon bitim réew.
Nun nag, nun waa daayira Ansaarul Xadim, noo ngi soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Dëkk bi li ñu wër lépp, Sénégal gépp ñoo ngi leen di soññi, rawati nag ñi nga xam ne ñoo ne wër ci département Kébémer. Jigéen, góor, mag ak ndaw, na ñëpp takku laxasaayu jàpp ci liggéey bi nañ ko war a def. Nun soññee rek moo war, li nga xam ne moo ci war lépp sëriñ si wax nañu ko ñu tedd ñi. Kon nag jërë ngeen jëf.
Gannaaw ba ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, jële ndigal ci xalifa général de Mouride sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke, mu jox ndigal sëriñ Saalihu Mbàkke ibnu sëriñ Xaadim Awa Ba, mu jox ndigal sëriñ Moodu Baara Mbàkke mi nga xamee ni moo toog toogaayu sëriñ Saalihu Mbàkke te ànd ak njabootu sëriñ Xaadim Awa Ba gépp. Ñuy woo mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yépp, rawatina ñi nga xamee ne ñoom lañ bokkal sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul, li ko tàmbalee ci njabootu Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtada, rawatina nag waa kër sëriñ Baara yi nga xamee ni ñoom lañ bokkal sëriñ Baara. Ñu leen di woo ci bis bii nga xamee ni bisu fàttaliku la suñu waajur, ndax dañuy wax ne ida maatal insaanu inqata amruhu illa min thalaas: sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun saalih yad'u lahu. Ñuy sukkandiku ci loolu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni doomu aadama bi gannaaw bu dundee ba jóge fi, mbiram yépp day dagg lu dul ñett.
Ñett yooyu mooy lan? Mooy doom ju baax joo xamee ni da nga ko yoroon jaarale ko ci lislaam, mu des fi di la fàttaliku, wala sadaxatun jaariya, loo xamee da nga ko fee sosoon mu amal njariñ jullit yi. Ñu sukkandiku ci loolu nag di wooteel ab bis suñu waajur, di ko fàttaliku, di ko ñaanal, di fàttalee yi tamit ak dundam gi nga xamee ne daana ci dund, daañu ci yar, daan ci dundal mboolem taaliba yépp. Bis boobu ban bis lay doon? Muy tombeek le 10 décembre bii di ñëw, ñu koy fàttaliku fii ci Kébémer, muy bëccëg boo xamee ni bëccëgub alxuraan la, bëccëg boo xamee ni bëccëgub xasiida la. Kon nag ñoo ngi woo mbokk taaliba yépp, mbokk jullit yépp, képp koo xam ne mënoo ñëw yi tamit ñoo ngi sàkku ci yow nga jàng alxuraanu karim ci mboolem daare kaamil yi nga xamee ni ñu ngi ci diggante Touba ak Njaareem ak fii ci Kébémer ak li wër région bi lépp. Ñoo ngi woo mbokki taaliba yépp, ñi ci région bi ñëpp ak ñi ci réew mi ñëpp, ak mboolem taaliba yi nga xamee ne dañoo aju ci kër gi te nekk bitim réew, diggante Italie ak France ak Amérique ak Afrique yëpp, Afrique du Sud ak fépp, ñoo ngi woo mbokki taaliba yëpp.
Bis bi sunu bisa rek, noo ngi fas yéene góorgóorlu rek bu soobee Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fekkelu ak jàmm. Di woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, muy góor di jigéen, bàyyiwuñu kenn, ñëpp lañ woo, ndax ku lim jum bàyyiwuñu kenn. Noo ngi sant Yàlla bu baax nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bañ jëlee ndigal ci sëriñ Seydil Muxtaar, xalifa général kullu murit, am ndigal ci sëriñ Saaliwu Mbàkke, xalifa sëriñ Xaadim Awa Ba, ñoo ngi taxaw fii di leen woo ci bisub sëriñ Xaadim Awa Ba, ànd kook mbooleem suñ rakk yi nga xamee ne si ñoo fi nekk, ak mbooleem taalibe yi, ak mbooleem xarit yi ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi. Bis bi nag le 10 décembre la 2011, bisub ñaan la, bisub fàttaliku la. Ki ñuy fàttaliku mooy kan? Mooy sëriñ Xaadim Awa Ba. Sëriñ Xaadim Awa Ba doomu sëriñ Baara, sëtub sëriñ Touba, nekkoon fii ci Kébémer. Yàlla baaxe woon ko mu nekkoon làmp boo xam ne si daf daan nit fépp ci Sénégal. Di ko xam ne tam dundam gi yépp daf ko defoon li arab ba doon wax naan al umru ma xalatta min dikraaka la ma xawasta min dahrika al ayyaam. Doon koo xam ne si dundam gi gàtt na naam, waaye dafa fees dell ak ay njariñ, dafa fees dell ak lu baax, waaye dafa fees dell ak jubbanti doomu aadama yi. Ba tax na sëriñ Xaadim ku ko masaan gis da ngay gis ne lislaam a ngi nii di taxaw. Xàmmeewul woon murit ba, xàmmeewul woon xaadir ba, xàmmeewul woon tiijaan ba, waaye doomu aadama ci boppam la xamoon. Kon nag noonu mu daan doxe, noonu mu daan dunde ba yàlla jële ko fi, njaboot gi itam ci kilifteefu sëriñ Saaliwu Mbàkke, ñoom itam ñu ànd ci loola. Kon loola dana jar tey jii buñ koy wooteel ab bis, duñ am xàjji, duñ am seen, di woo mbooleem lislaam bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci beral rek sëriñ si nga xamee ni si ñoo dëkk ci Kébémer ak li ko wër. Kenn ku ci nekk ñi ngi lay woo, moo xam tiijaan la, moo xam xaadir la, moo xam murit la, ñi ngi lay woo ci bisub sëriñ Xaadim Awa Ba bi, te xam ne bis li bi bisub lislaam la. Bis bi nag ñi ngi ci fas yéene fàttaliku rek ndigalu suñ boroom yi ak jàngaleb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbindu xaadimu rasul, muy jàng alxuraan, xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xasaayitu cheikhul xadim. Di ñaan rek mbooleem koo xam ne si yàlla baaxe na la nga mën a wàcce alxuraan, nga wàcce ay kaamil, defal ko addiya sëriñ Xaadim Awa Ba. Ku yàlla def itam ba nga néew doole ba mënoo ko, loo mën ci ay zikrullah, loo mën ci jàng xasaayit, loo mën ci ay astaghfirullah al azim, nga defal ko sëriñ Xaadim, ñaan yàlla mu fekk ko fa mu tëdd. Di leen wax rek ne bis bi bis la boo xam ne si bëccëg rek lay doon. Buñ xëyee suba dañuy jàng alxuraan, jàng xasaayit, jàng jàngaleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah.
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah.
Fala budda min غربتي.
Rasulu mantolu momo ka fo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ŋa bee kontoŋ, bee too niŋ kontoŋo la, ka naa hakkili bulandoo ke Ala la wo daafeŋo la miŋ ye a loŋ ka a fo a ye a loŋ ko duniyaa nene be baŋ na le. Wo le mu jumaa ti? Alaaji Afamara Siise, Ala maa la duɲalaa ma, ɲinaŋ sanji 15 a la beloo niŋ ɲinaŋ teema, saŋ wo saŋ duwaa miŋ ka ke a ye, a la Alabatoo kono, aniŋ a la Ala ɲaasilaŋo kono, n naata wo le sindi Muhammadu mantolu ma. Tubaabu karoo décembre a tili 10, niŋ Ala sonta a ye Ala batu daamiŋ fo Ala naata a bee diyaa la jee Kanjunku saatee kono, région de Sédhiou, Muhammadu mantolu ali bee buuɲaa bi jee, maŋ siibo siitu. Kaatu Alaaji Afamara, a silanta nuŋ Ala ɲaa. Alaaji Afamara, a la baluwo bee taa ye a dii Ala la tumoo miŋ Ala naata a bee taa ye a seeyaa a diŋolu to, a niŋ a baadiŋolu. Woto wo beŋo, wo le be ke la décembre karoo tili 10, bari janniŋ m be jamfa la diyaamoo kono, Fasoli Dramé, bee ɲiŋ loŋ, bee sonta ko i niŋ a la dimbaalu ali kafuta kunuŋ bii namana si.
N be misilimoo bee kontoŋ na, moo wo moo i too la aniŋ i kontoŋo la. N be kontoŋ na kabiila jumaa le too la, wo le mu Siise Kunda kabiiloo ti. El Hadji Cheikh Sadia Cissé, a niŋ a kotoolu, a niŋ a dokoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le bota Ba Sanji Cissé bala aniŋ Alhaji Afamara Cissé, wolu le ye kiliroo ke, miŋ ka duwaalu minnu ke nuŋ, Ala Taala ka i jaabi, niŋ ŋa miŋ ke ɲinaŋ ko jaari fanaŋ Ala maŋ niyo sii la a ma, wo niyo siita wo le ma teŋ, Ala maa Ala Taala ye jaari bii ɲoo luŋ yitandi niŋ misilimoo moo bee la.
Muŋ na sababoo be n sii la jee, a ye a bee dii nuŋ Ala la, wala Ala ye a bee kafu ɲoo ma, a ye a dii a la, a niŋ a la dimbaalu, muŋ mu a ti Alhaji Sadia Cissé niŋ a dokoolu ti. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngoog, koo xamante ni ci dundam léppam la joxoon Borom bi subhanahu wa taala. Mooy kan? Mooy El Hadj Afamara Cissé, ren di 15 at ginnaaw bi mu dëddoo dellu ci boromam, doomam yi Alhaji Sadia Cissé nekk ci Paris ak rakk yi bokk ndeeg baay, yéen nekk benn. Ren ji tamit ñu yëkkati seen baat, képp kuy naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo le 10 décembre fële ci Kanjunku, c'est dans la région de Sédhiou. Ziyaara bi ñu ngi ko teg ci haut parrainage Amath Tidiane Ba, ne ministre la, mooy maire de Sédhiou, le sous-préfet Abou Manga nekk ci Diaroumé, ministre Bekay Diop ak Abdoulaye Baldé. Bésu kooku nga xamante ne joxoon na yëpp Borom bi, Yàlla delloo ko, muy El Hadj Afamara Cissé.
N be a yitandi la duniyaa tonkon naanoo muumee la, biriŋ tiliboo fo tilijee fo bulubaa fo maraa fo santo, a be duuma meŋ wo meŋ niŋ meŋ ka a fo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a bee buuɲaa bi jee. Abdoulaye Wade a niŋ a la gouvernement muumee bee, n be a sindi la i bee ma, i bee buuɲaa bi jee, i bee la kerekere buuɲaa bi jee, lisilaamoo bee la kerekere buuɲaa bi jee.
Ye beŋo buuɲaa dii muŋ na, wo le mu Amath Tidiane Ba, bee ye a loŋ ka a fo ministre maa ti Sédhiou la alkali baa, aniŋ muŋ mu a ti Abou Mangane ti, sous-préfet Diaroumé, hani bii alifaalu la karoo la, Bekay Diop, ministre d'État Kolda, Abdoulaye Baldé, ministre d'État be Ziguinchor, aniŋ muŋ ye a loŋ ka a fo wo le mu député ti, professeur Bala Moussa Daffé, woni Amadou Sadio, ɲinnu bee be Assemblée nationale. Te Mamadou Lamine Dramé, président du conseil régional de Sédhiou. Bari conférence o ye a dii jumaa le la? Ye a dii miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, miŋ silanta daamansoo la ka tooɲaa fo Ala ye aniŋ kiilaa, wo le mu Alhaji Moustapha Sylla Taïba. Woto kaccaa buuɲaa be dii la wo le la. Bari janniŋ m be jamfa la kumoo kono, ali ye a loŋ ka a fo ko musoolu keta baramaa baa le ti diinoo looɲaa kiilaa sallallahu alayhi wa sallam niŋ Kadijatu, niŋ i ye miira a la, i ye a loŋ ko a ye baramaa baa le ke kiilaa la kiilaariyaa kono kabiriŋ Ala ye a kii. Woto n si kumoo dii n baariŋ musoo la muŋ mu ate Jontaŋ Seydi ti.
N be n baadiŋ misilimoo bee kontoŋ na, i bee tooyaa la. N na siyaaree ŋa misilimoo kili wo le la. Baaba Afamara Sise, n dalita a ke la ɲaameŋ, wo siyaaree wo le siita. Wo kumoo ŋa wo le dii n baadiŋ misilimoo bee la. Biriŋ tiliji tiliboo Kambiya Biraasi Buluba Mara, Abdoulaye Wade niŋ a la gouvernement moolu, ɲiŋ kumoo ŋa a dii i la. Casamance, Kaɲunku saatee alikaali alimaame, a la dimbaayaalu ŋa kumoo dii i la. N dalita a ke la ɲaameŋ, Ala ye kiilaa ye, ŋa bankoo daani wo le la, misilimoo duŋ ke bee waliŋ naŋ heeroo kono, kafoo ye duŋ kayira la, a ye finti kayira la. Misilime saamantee fureelu fanaŋ, Ala Taalaa ye neemoo sii i ma, kafari kono, neema kono.
Banndiraaɓe, onon juulɓe kala wiyon mbimami, on salminaama, anndintinde on so Allah Joomiraaɗo o hoddiri, décembre so heɓi balɗe 10 lewru ngonɗen ɗo, saare wiyeteeɗo Kanjunku ko e région Sédhiou, neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma fof makko rokkuno Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala. On woni hombo? On wiyetee Alaaji Afamara Siise. Alaaji Afamara Siise ziyaara makko hikka wonta duuɓi 15. Eɗen ñaagi kala wiyon mbimami, ngara tawtora nden ñande mum.
إخوان الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلامية عامة بدون استثناء. أيها المشاهدون الكرام، لسبب مجيئنا هنا الزيارة شيخنا وقدوتنا الشيخ الحاج مفا عمر سيسي. كل سنوية نجتمع هنا في هذه الراديو السنغالي.
ونقول لكم في هذه المناسبة الكريمة، ونحيي تحيتنا إلى شيخ رئيسنا، يعني سيد عبد الله ودى.
I ye wo bankee miŋ fo, a ɲanta moyi la le kaatuŋ muŋ na kuwo be n sii la Kanjunku, a sembeta nuŋ Alkuraanoo la, muŋ mu ate Alhaji Famara Siise, Ala maa Ala duɲa la a ma. Woto Muhammadu Mantolu, waatoo fele m bi taa kaŋ a bi naŋ kaŋ, aduŋ beŋo te baayi la, décembre karoo tili 10, inchallah, Kanjunku saatee kono. Misilimoolu bee buuɲaa bi jee kili conférence o Alhaji Moustapha Sylla Taïba, ate le be bankee ke la ka moolu murundi Ala kaŋ. Woto Ala maŋ niyo sii la a ma kayira la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi. Jot nañu ndigal ci xalif général kullu murit, Cheikh Sidil Maxtaar. Noo ngi ñaan mu yàgg lool Mbàkke te wér, borom Ngànna. Ñëw ca rakkam ja, Sëriñ Abo Mbakke moom Cheikh Mat Fadal Mbakke ak njabootu Sëñ Fallu gépp. Sëñ Abo, noo ngi ñaan Yàlla guddal fanam te may ko wér. Tey nag noo ngi toog kër Sëñ Fallu, waaye bi ñu toogee ci kër Sëñ Fallu, ku ñuy wooteel ki tax kër Sëñ Fallu am fii, kooku mooy kan? Mooy Sëñ Modou Moustapha Fallilu, borom Saam Yabal, borom Ndindi, borom Xayra, borom Touba Dolli. Bisam bii kenn lépp ci duur, ku ñëw da ngay fay si bor. Li Sëñ Modou lebal taalibe yi, defal ko Sëñ Fallu, defal ko njaboot gi, kenn mënu koo dab. Waaye xanaa nu am yéene. Samedi le 10 décembre moom la ñuy màggal Sëñ Modou Moustapha Fallilu. Yéen Sénégal nag, yéen a ngi jàkkaarloog nun. Bitim réew, yéen a ngi jàkkaarloog nun. Ka yombaloon kayit ya, ka taxoon gaa ñi mën a tukki. Bi fi Sëñ Modou jógee ak léegi, kenn amatul visa, ku ñaan ñu dàq la. Waaye ki yombaloon kayit yi, ki demoon Afrique ak Europe ak Amérique, dëkk ba mu yàgg, dëkk ba tàng, ka ko seraloon, moom la ñuy wooteel bis bi. Xanaa ku munta leble it war a mën a fay bor. Noo ngi ñaan doomam ju tedd jaa ngi nii toog, Cheikh Abdou Khadir Mbacké, ànd ko ak njaboot gi yépp, jël lépp nag teg ci ay rakkam. Ni leen yéen maa bokk ak yéen Sëñ Modou, waaye yéenay sama doomi sëriñ, man moom Sëñ Modou sëriñam. Mu teg màggal gi ci loxo Sëriñ Fallu ak Cheikh Mourtala rakkam ju baax ji ak njaboot gi yépp nag nu toog fii tey ci Patte d'Oie. Kër gi Sëñ Modou tax mu doon kër Sëñ Fallu. Alaaji Baara ñëw suuxat ko, yàkkale ko ba ku ne xaj ci. Sëñ Abo ñëw teg jumaa ji. Waaye maa ngi yëg sama kaddu jox ko Sëñ Abdou Karim Mbacké.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci turu Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne moom la sëriñ bi jël màggal gi teg ci loxoom, mu ànd ko njaboot gi. Ginnaaw ba ñu amee ndigal ci xalif général des mourides, Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke xafidahu llahu wa raa, ak ci kilifteefuk Sëriñ Abo Mbàkke Fàllilu ak njabootu Sëriñ Fallu gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi am mbégte dellusiwaat di leen fàttali, di leen yëgal bisub ñaan ak fàttaliku bi ñu baaxoo defal Sëriñ Moustapha Fàllilu Mbàkke ci Tuubaa Xayra, dëppoo gaawu 14 fan ci weeru Tamxarit, dëppoo ak le 10 décembre 2011. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi ak ñi mu bokkal maam maaram yépp. Di ko yëgal tamit mbokki busoobe yi. Di ko yëgal mboolem ñi nga xam ne ñooy seexi Sëriñ Tuubaa yi, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal tamit taalibe yépp, fu waaye mën a nekk nga xam ne bàyyiwuñu kenn. Nee na mi ngi koy yëgal mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoo bokk réew mi, séq lislaam bi, bàyyiwuñu genn kër. Nee na tamit mi ngi koy yëgal le président de la République ak mbooleem membre gouvernement bi yépp. Di ko yëgal itam kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal région bi, rawatina waa communauté rurale bu Touba. Sëriñ bi nee na mi ngi yëgal tey soññ itam mbooleem daaray alxuraan yi ak daaray kaamil yi nekk ci réew mi, ñu taxaw ci bis bi nañ ci daan taxawe. Nee na tamit fàttewut di soññi dongo yi ak turandoo yi ak mbooleem daara yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu taxaw ci bés bi nañ ci daan taxawe. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, te am ci ngaramul sëriñ bi.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, maa ngi wax ci kàddu daayira Taysiru Asir, sëti Sëriñ Modou Bousso yi nga xam ne sosoon nañ ko ci nekkuk Sëriñ Modou Bousso Dieng. Mu amoon ñu ndigal yu mu joxoon, muy na ngeen ñu santale, na ngeen ma santal Sëriñ Fallu. Moo tax bésub Sëriñ Modou Bousso Dieng bi di màggal gi, ñu am conférence bi ñu ciy def, boo xam ne dañ ciy dugal cant googa ñu Sëriñ Modou Moustapha Fallilu waxoon. Cant ga nag nañu Sëriñ Touba digale woon ci màggalu Touba gi, na ngeen ma santale Yàlla te defal ma ay bernde. Moo tax ñu jël ci ay matuwaay ne bis ba bi ci suba gi dinañ ci jàng alxuraan Ci daare kaamil yépp yi nga xam ne Sëriñ Moodu daana leen taxawu ci njàngum alxuraan. Sët yi ci boppam amoon nañ luñ ca sasoo, muy ku ne kenn ku ci nekk ci ñoom dina jàng 10 kaamil alxuraan def ko addiyey suñu maam ju tedd jooju nga xam ne ab liggéeyam fés na lool ci réew mi ak ci bitim réew. Ñi nga xam ne nag ñooy njaboot gi, ñuy suñu waajur yi, ka ca jiitu di Cheikh Abdou Khadir Mbacke, muy sëriñ Jili moom sëriñ Modou Bousso Dieng muy xalifa bi. Di ci woo nag njabootuk sëriñ Basiiru gi yëpp, ñëpp ñu teew ci, ak ñi nga xam ne ñooy taalibe sëriñ Fàllu yi, ndax bis boobu kat am na liggéey bu rëy buñ ci waaj boo xam ne fas yéene nañ ko wone ca bis boobu. Ñi nga xam ne ñooy defar waxtaan, ñooy taxaw waxtaan wi nag, sëriñ Fàllu Bousso Tamba la ak ay naatangoom yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ ci bis boobu.
Noo ngi yëkkati na sunu kàddu di nuyu Sénégal gépp te di leen soññ te di leen woo ci bisu sëñ Modou Moustapha Falilou bii. Bis boobu amuñu lu may moom, amuñu lu may sëñ Modou Moustapha Falilou. Daayira yi nga xam ne nag maa leen jiite ci kër sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Jili, maa ngi leen di wax ne nu bis ba nan fa jiitu, nan fa mujj. Maa ngi wax sant itam ci biir wax ji ki nga xam ne at mu jot mu dimbaleenu, jox nu ay bis lu ci bëgg dara. Kon kooku yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bëggul sax ku ko wax, waaye nag faaw nu wax ko, ndax ku def lu baax da nga bëgg ko wax. Na ngeen noo koy sant di ko gërëm, noo ngi ñaanal ñëpp. Bis ba nag 7 heures na fekk nu jóge fii, balaa 1 heure na nu fekk Touba. Nañ teel a ñëw, teel a àgg Touba, sëriñ bi ñaanalu.
Di wax nag ci ndigalal sëñ Galas mi nga xam ne moom lañ yëkkati màggal gi teg ci loxoom, mu ànd kook njabootuk sëriñ Moustapha Fallilu Mbacke yëpp. Di ñaan sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Fallilu, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ndax nun kat lu nu am moom la, lu nu man moom la. Ndax ni ko Ablaye Mbaye Peex waxee, kër gu toll nii ku fi bàyyi bàyyi fi mbaar mu toll nii ak jumaa ji ñu yëkkati ngir sëriñ Fallilu. Kon dama yaakaar ne képp koo xam ne njabootuk sëriñ Fallilu nga, wala nga daan ko fekk fii, wala nga mas a am soxla ñëw ci moom, bisam boobu yaakaar naa ne loo doon def da nga ko bàyyi ngir ñëw delloo ko njukkal. Ndax moom kat yoreelul kenn bor, ñëpp a ko yoreel bor, kenn ku nekk da nga ko war a jéem a fay nag. Mu ñuy woo nag mboolem taalibe yi ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Ndakaaru, di wax ci turu Alaaji Seex Kam mi nga xam ne moo jiite fédération daayira Sëriñ Fall yi, ak Alaaji Mot Caan mi toog, ak yaay Fat Cooy mi nga xam ne moom moo jiite jigéen ñi. Nu di leen wax nanu ko sëñ Modou Moussa Mbacké Fallilu doon sant ci bisub Sëriñ Fallu bi. Kon defe naa ne lam doon lebal Sëriñ Fallu tey nun ñii war nañ koo mën a fay. Muy lan? Mooy nu daje fii bisub samedi ca suba, war a dajaloo fii def wenn say ba dem ca kanam xalifaam ba muy sëñ Jili Mbàkke, delloo ko njukkal ca lanu waay juróom wala nga xam ne dafa jàppoon ci kurusam ne dama bëgg ngeen boole waar kër sëñ Fallu bañ mel ni kurus. Kon sëriñ Fallu, sëñ Modou moom tegoon nañu ci yoon woo xam ne wii mooy li nga xam ne li nu am kenn dootu ko am, ndax kenn ku nekk waroon bëggoon ngaa bokk ci mbooloo mi liggéeyal sëriñ Fallilu. La ca toppit sunu yaay, sunu waay jur di soxna Awa Gadiaga mi ngi woo mboolem soppey sëriñ Modou yi nga xam ne at mu nekk dañ daan takku ànd ak moom ci liggéey bi ca waañ wa, bàyyi lu ñuy def, ñi nekk Ndakaaru ak ñi nekk Touba, ak sëti sëriñ Fallu ya fa nekk, ak sëti sëñ Modou yi ak njabootu sëñ Modou ga ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ca muy seen Baay Faal. Nee na lu ñuy def bu ñu amati benn yitte lu dul bisub sëriñ Modou seen jàmbaar jooju xam ne lebal na leen lu ñu ko mënta fay. Kenn ku nekk na nga ñëw jàpp ca bis ba. Nun waa Ndakaaru nag yaakaar naa noo ci ëpp aw sas. Xam naa ne am na luñ ciy mottali, mottaan dana ko mottali.
Waaye ñun fii buñ fi woote taxawee di woote bisab sëñ Modou dana xaw a diis lool ci ñun, ndax ñun day mën nañ ne nun mel ak lu doon fii ci Ndakaaru, Yàlla ak sëñ Modou Moussa Mbacké Falilou la. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Bisab sëñ Modou nag neex naa wootee fii lool, ndax jëfi sëñ Modou moom ku ñëw fii rek koo bañ a gis moom bul xool dara ci sëñ Fallu, ku xool sëñ Fallu rek sëñ Modou gis ci jëfi sëñ Modou. Kon nag ñun ñi nga xam ne amuñ lu sëñ Fallu, bëgguñu lu sëñ Fallu, kenn ku ci nekk day doon wareef ci yow ak sa ngor ak sa jom, nga foo toll nga jéem a fay sëñ Modou Moussa Mbacké Falilou. Xam naa dañ koo jàppal bis rek ne bis bi nangam la, waaye ñun loolu waroon saa buñ xëyee nekk ci di ko sant ak di ko jéem a fay, loolu mooy suñu waree suñu diggante ak moom. Kon sëñ Fallu mi nga xam ne mii moom boole woon ak moom, mu def ci ñun loo xam ne lii kenn mënu koo fay, yàlla na ko sëñ Fallu fayal ak njabootu sëñ Fallu Mbacké gépp. Ndigal loolu it dafa jóge ci moom, jóge suñu kilifa muy Cheikh Abo Mbacké Falilou mi nga xam ne tey moom la ñu xoole jëmmi sëñ Modou sëñ Falilou Mbacké ak i rakkam, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Moom itam moom day boo waxee mu ne man day lépp lu sëñ Modou defoon xool ma lu sëñ Modou, bëgg ma lu sëñ Modou, royu ma lu sëñ Modou. Kon lu sëñ Modou defoon lu nekk
Moo sa ku ñëw fekk ma ca, ma di ko jéem a yokk, di ca def la ma man. Kon maa ngi soññ yéen ñi nga xam ne yéen laa àndal ci kër sëñ Fallu, bés mooy sunu bés, kon na ci ñëpp jàpp. Kon ndigal loolu dafa jógee sëñ Abo moom itam ñëw ci ñun. Kon nag ñu ngi ciy soññ képp koo xam ne kii yaa ngi ci réew mi, waxuma sax ku nekk Ndakaaru, waaye fu waaye nekk di dégg sunu bis, sunu kàddu, bisab sëñ Modou Moustapha Falilou, kenn ku ne amal na ko bor boo ko mun ta fay. Bisab sëñ Modou nag, ni ma ko daan yàgg waxe rek, moom barigo diwlin la ci kaw montagne, boo bërëngee mu dem, boo bërëngul mu dem. Kon nag ñun nañ sant Yàlla di ñaan ñi seen ñu ca gannaaw barigo ba ñu def ne ñooy bërëng, waaye ku bërëng mu dem, ku bërëng mu dana dem. Kon nag ñu soññ ñëpp di ko xamal ne bis bi le 10 incha allahu le décembre. Ñun nag conférence bi ñun bëgg nañ waa Ndakaaru ñi départ fii ci àjjuma ja le 9 dem fekke conférence ba incha allahu, ànd koog ñi nga xam ne ñi ñooy sët yi ni ñu ko bëggee ñu def ko ak ñoom, ànd ak ñoom organisation ba mu jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Daanaka ñi fi ma jiitu ci ay kàddu, li ci ëppoon solo lépp ci woote bi wax nañ ko. Lenn rek la ñuy fàttali mooy li waral bis bi, ndax Serigne Modou kenn ku nekk xam na ne Serigne Fallou bi mu fi jógee, Serigne Modou moo ko wooteel bisub Kazu Rajab. Te la ko waral mooy Serigne Fallou moo ko waxoon ne kenn ku nekk am nga sa bis, te man bis bii ci laa ñëw ci àdduna ba liggéey ci Serigne Touba, liggéey bi ma ko liggéeyal, kon nag ma ko fonkal ba kenn ku nekk xam Kazu Rajab fu mu àggoon. Moo tax nag ñun ca loola nag rek nag la ñuy roy, ndax Serigne Modou dundam yëpp soxlawul woon dara, bëggul woon dara lu dul Serigne Fallou rek. Am na bis mu wax ma ne ma bis bu ma fi jógee de du ma leen fi bàyyil ay millions, waaye nag daan leen fi bàyyil sama jëf. Ba loolu moo tax ci gannaaw Serigne Djili njaboot gi yëpp topp ci ginnaawam, ñu ne kan nag kon jaadu na, jekk na na mu defaloon Serigne Fallou ñu defal ko, muy wooteel ko bis. Bis bu ñu koy wooteel nag moom addunaam yëpp ay bis la. Bis bu ñu ko ci wooteel rek mu mat sëkk bis ak bu ñu ko waxtaanee la ca xewoon. Waaye nag bis bi day bis boo xamante ne bii daanaka moom rek sax moom ko, ndax jullit ñëpp moo ko bokk. Ñu mooy bis bi nga xamante ne bii ci la jumaay Tuubaa ji eggoon, ba Serigne Fallou waxoon ca waxam bayitam yu rafet yu jekk yooyee: kama xat kunta tamul yaa xadima bihi hunita fi daari naayimi. Sëñ Fallou ne ko yow kat seet naa ne jumaa ji liggéey bi ni mu toll lépp jox nga ma ci loo xam ne suñ ko xaymoon tey dana tolloog lu liggéey ab soroor. Kon nag kon dama bëgg nga seet ci soroor yi boo xam ne bëgg nga ko ñu féetali la ko. Mu ne ko féete woon naag soroor bii. Sëñ Fallu wax ko ne ko xanaa xam naa ni mel a tax, ndax xoy-xoy yeeg montar ya tax. Mu ne ko taxut, waaye lu féetewoo yow lépp damaa féete, damaa gënal lu féetewut ak yow. Sëñ Modou nag ne bis boobee nag dégg naa ci loo xam ne musuma dégg lu ma neexee noonu. Sëñ Jiil nag ne kon moom na jël bis boobu nag ñu wooteel ko bisu Sëriñ Modou, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ca Matlabul Fawzayni ne wax fir liman aanahum ala binaiha allazi bi fadlika atala. Kon nag sëñ Modou jekk na, jaadu na mu am bis, ndax kama tudiinu tudaanu wa anna laysa lil insani illa ma saa. Kon nag bis la boo xamante ni suñ ko wootee bokk yëpp ko bokk, jullit ñëpp ko bokk, taalibe yëpp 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 ko bokk. Njaboot gi nag ci turu sëñ Cheikh Mamadou Mourtala mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Jili, muy xamal ne ñun ñëpp ñu ngi topp ci gannaaw Sëriñ Galas mi nga xam ne moo yore liggéey bi, ndax mbooloo lu ñu toll ak lu ñu bëri bëri, lu ñu néew néew, faw ñu jiital kenn, ñëpp mën a àndandoo topp ci gannaawam, lu mu wax ñu def ko, ndax liggéey bi rafet. Ñun nag amuñu dara lu sëñ Modou rek la ñu am. Lépp lu ñu am ci àdduna moo nu ko defal, te kenn ku nekk ci ñun xam na loola. Kon nag ñun ñëpp ñi ngi fexe ba bisub sëñ Modou bi mu bokk ci bis yi nga xam ne day gën a am njariñ ci jullit ñi, ci taalibe yi, ci réew mi, ci nit ñëpp. Kon nag bis bi niñ ko waxee rek, danañ ko tàmbali biñ ne suba la, muy conférence bi nga xam ne xadaa maanaam daayira sëti Serigne Modou yi ñoo koy def. Ñoom tam nag dañuy roy rek, ndax Serigne Modou bi mu fi nekkee ci la daayira sëti Sëñ Fallu yi juddu. Ba daayira boobee ñoom itam di def conférence bu mel noonu ci Kazu Rajab. Ñoom itam ñu ne kon ñoom fa nga xam ne seen waajur fa lañ jaaroon, ñoom itam fa la ñuy jaar. Dañ ci def conférence yu am solo, ay waxtaan yoo xam ne dañ waxtaan ni dunduk Serigne Modou, ndax kenn ku nekk man ci jariñu. Ndax saa yu nekk dañuy wax ne Serigne Modou ak dundam du mbirum baatin rek, waaye mbirum njariñ la, muy zahir ak baatin, ndax dundam gépp dafa feesoon dell ak ay ndam. Ba tax na ci bis ba itam bu ñu demee gannaaw gee nag, incha allah taala, ci la ñuy def cérémonie religieuse ba, muy waxtaan wi nga xamante ni bii sëñ bi dana ko def, sant ci mbokk yi ak invité yi nga xam ne ñëwoon nañ ci bis ba. Ba tax na sëñ bi nee na mi ngi ko yagal monsieur le président de la République, monsieur Abdoulaye Wade, mi nga xam ne saa yu nekk day wax ne kat Serigne Fallou moo ko boole woon ak Serigne Modou. Kon ñu ko xamal ne tey jii nag mooy bisub Serigne Modou, bëgg nañ mu yëg ko, moo gouvernement am ak ñi nga xam ne ànd nañu moom ñëpp nag. Suñu wootee nag bi bis bi mën nag duñu bàyyi kenn. Képp koo xamante ni bii féete nga feneen ci itam bu bokkut ak ci wàllu googu itam, mu ñu nekk ci opposition bi, ñu leen di woo, ndax ñëpp ay wëllëre Sëñ Modou lañu, ay xaritam lañu woon. Lu bëri xam nañ ko loo xam ne mën nañ ko wax ci ñoom, waaye suñu leen bëggoon lim kenn par kenn du fi xaj. Moo tax ku ci dëgg rek nga xam ne woote bi ci nga bokk.
Sëñ bi itam mi ngi ne itam nag daayira yi nga xam ne mooy daayira turandooy Serigne Modou yi nga xam ne Serigne Modou Mouhamadul Mourtada mi ngi fii teew fi te ci jotaay bi sonn loolu itam ci bis bi, ñoom itam ñi ngi woote ñi nga xam ne ñoo bokk ci turandooy si Serigne Modou yi. Ni ma ko waxee woon rek, turandooy sëñ diw itam nag ci xilaaf ak Serigne Modou ci la juddoo. Kon nag kon dañuy daal di delloo li ñuy wax maanaam ba batu ba ca ndaal rek. Kon nag kon loolu mooy li nga xam ne mooy woote bi. Ñu ngi ci woo ñëpp te di leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaye ku mës a tiit ñëw ci moom, xanaa kenn du leen ca man. Waaye ku bëgg sa bët weex te dootu xong, le 10 da ngay ñëw nag. Moom la sëñ Fallu ni woon, bët bi xong na cur, ku ko weexal sa bët dootu xong, mu weexal ko ba mu weex tal. Kon ku sa bët xong te nga bëgg mu weex tal te dootu xong, le 10 da ngay ñëw nag, da ngay ñëw ci bis ba. Boo ñëwee sa bët dana weex tal te dootu dañ. Bis baa ngoog, sëñ Jiili bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Ab sëriñ lañ ca xamoon tabax jàkka yeeg jumaa yi, waaye moom ba mu noppee ci jàkka yeeg jumaa yi moo ci teg hôpital yi, yàkkale xayra, yàkkali ndindi, defaraat Tuubaa Bogo, wuuf njaboot gi, kenn jooyul. Ku yegg si ca moom loo bëggoon sa sëñ Fallu mu faj ko. Kooku sëñ Modou Moussa Fallilu. Bis baa ngoog, le 10 décembre la, bu kenn manqué, ne ñëpp ñëw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات ونية التبرك بالسادات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه قابوا بالحلاوات. يا لحف نفسي على فقد الأكابر من قابوا لرب دعاهم للعلوات.
Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi fii tey ci Daarul Xuddus ci teewaayub Sëriñ Ahmadul Muxtaar, ci ndigalul xalifa général de Mouride Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, di wàccaayub bisub màggaluk Daarul Xuddus, ñu gën koo xam ci màggaluk Tamxarit, màggaluk Tuuba, di 19 fan di 20 guddi ci Tamxarit, di bis bi Seexul Xadim dëkkaale ak boroomam. Ñu war a yëkkati suñuy kàddu jëmale ko ci mboolem umma islamiya bépp, ci fépp fuñ mën a nekk, ci waajal bis boobu yi nga xamante ne ni jàmbaaram ja, taawam ba, ka ko wuutu gannaawam, wuuf njaboot gi, di Cheikh Mouhamadul Moustapha, te waxoon ni bis bi jubóo na ci ak boroomam, ci képp ko fi fanaan ñu jéggal say bàkkaar. Bis boobee moo jub siwaat, moo tax tey Sëriñ Ahmadou toog nii ànd ko mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gépp, fas yéene yëkkate ay kàddoom jëmale ko ci bokki taalibe yépp ci ñu waajal bis bi noonee nga xamante ne ni noonu la ko waajur wa daan taxawee, ñi ko wutu gannaaw mi itam noonu lañ ko doon taxawee, ba sun borom dogal tey mu nekk ci loxoom, mu nekk ci boppu njaboot gi. Ci loolu nag tax danañ jox kàddu gi Sëriñ Cheikh Bara Mati Lay, mu yëkkati kàddoom ci turu xalifa général de Mouride Sëriñ Sidil Muxtaar Sëriñ Cheikh Mati Lay. Su noppee danañ jox kàddu gi Sëriñ Mourtada Fall, moom it mu wax ci mboolem sëti Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Su noppee danañ jox Sëriñ Ousmane Mbacke mi nga xamee moo jiite diwaanul Mouridina, muy kuréel gi nga xamante ne ni moo ngan ko organisation màggal gi, moom itam mu wax ci turu bokk yi ak organisation màggal gi ak turu diwaan bi. Su noppee itam danañ jox Sëriñ Diop Makhtar, moom itam mu soññe ci mbale mi nga xamante ne ni ndono la loo xamante ni dañ ko fay fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha daan ko waajale bis bi.
Te doon wax ni képp koo xamante ni bale nga fi lu toll ni tàggum piccum printemps, sun borom dana far say bàkkaar. Loolu itam danañ ci joxe kàddu. Su paree danañ jox sëriñ Modou Bara Abdul Khadim, moom mi nga xamante ne ni mooy wax ci turu sëriñ Ahmadul Muxtaar, gën a yaatal woote bi ba mu àgg ci bokk yi, fàttali li itam historique màggal gi. Moom it danañ ko jox kàddu gi ci turu sëriñ Ahmadul Muxtaar.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Ahmadou Muxtaar, noo ngi lay nuyu ci turu Cheikh Sidi Muxtaar, xalifa général des mourides, ànd ak njabootam gi nga xam ni sëriñ Cheikh Bara Laat mi ngi ci, sëriñ Cheikh Thioro mi ngi ci, sëriñ Modou Baara mi ngi ci, ànd ak rakkam sëriñ Jiili. Ñoom ñoo fi dikk tey ci bis bii nga xam ni mooy bisu ku tedd ki, muy Xaadim Moustapha. Mu wax ni bis yëpp de bisam la, waaye bis bii de mooy bisam dëgg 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 dëgg. Ndax lu tax mooy bisam mooy jëmm jëkk a woote woon wuutu Sëriñ Touba, Yàlla Yàlla fayal nu ko njàmbaar gam def bala ci Sëriñ Touba dëxaloon, mu fexe ba indi ko fii. Kooku jëmm jooju bu fekkoon du jëmm ji nga xam ne woote na nekk na mag, jëmm jooju rek jar na seq ay jéego ba agsi fi ñu koy def. Ñu xam ni Sëriñ Touba day lam amoon lépp ci diggante mu jógee Njaaréem ñëw Touba la santaane woon, lam santaane bu ñu ko defalee lu ñu bëgg daañu ko am. Cheikh Moudou Moussa dafa ko ba mu ñëw fii, mu jëlaat bis boobu bëgg fépp fu fi nit nekk ba àddunay tukki, fu fi nit gënee àdduna di tuddoo murit wala nga bëgg jàmme àdduna ak àllaaxira, bis bu delsee mu nga ñëwaat Touba teew fi, ñooñee nga xay ñoo doon gunge ku tedd ki nga ñëw fekk xéwal googee. Loolu jar na ko. Kan nee na mi ngi woo mboolem koo xam ni taalib Sëriñ Touba nga te yaakaar Sëriñ Touba te mën a ñëw nga ñëw.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général des Mourides, ak ci kilifteefu Sëriñ Ahmadul Muxtaar ak njabootu Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine gépp ak njabootu Sëriñ Touba gépp, di leen fàttali bis bi nga xam ne ni kenn dootu ko fàtteeti. Di leen ci woo itam ci ni nga xamee ni noonu la ko ki ko sosoon doon woote, ci fàttaliku jëfi sunu borom ci jaam ñi ak ñaan Yàlla ak tudd Yàlla. Muy bis boo xam ni nag benn bis tollu ni ci màggaay, ndax bis yi ñuy rawante ci xew-xewee ci xewoon. Te bii bis nag nga xam ni Cheikhul Xadim bi ko doomu aadama tàmbalee gis ba bis bii ñu ko mujj a gis ci saahir, kenn ku nekk xam na ne laxasaayam gi mësu koo tekki benn yoon. Waxtu wu nekk mu nekk ci liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla ak luy sowe jaamu Yàlla yi àdduna ak àllaxira. Ba bis bii nag tey jii mu war a dajeek boroomam, war a jot ab añam. Kon nag li tax Cheikh Mamadou Moustapha tànn ko, xamoon na ni benn bis gënu ko rëy. Kon nag ñoo ngi leen ci woo, rawatina ñi nga xam ni bi ko Cheikh Mamadou Moustapha di sos, moo ñoo ñoom ñoo ko àndal, ñoo ko àndoon ak seeni maam, muy njabootu Cheikhul Khadim gépp ak bokki Serigne Touba yëpp ak bokki taalibi yëpp. Ñu di leen fàtte itam bis bi nga xam ni buñ ne gannaaw suba la màggal lañ ko def, lañ ko daa def, te jagale woon ko bokk yi ak wëllëre yi, muy guddi gi nga xam ne moom la ñu def ci conférence de sët yi di ko def. Ñu ngi leen ci woo, nañ leen ci daawoo, di leen ci séentu itam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko bokk yi jiitu waxe, ñu ngi soññee bis bi ci kàddu diwaanul Muridina, di kuréel bi nga xamante ne Sëriñ Ahmadou Maxtaar moo joxe woon ndigal ñu taxawal ko fii fi Daaru Xuddoos, tam lëkkale bokki taalibe yépp ca bis yu mel ni tax koo jóg, lépp lu jëm ci Daaru Xuddoos. Mu mel ne bis bi bisam la, bisub taalibe yi la. Ñu fas yéene ci takku, feeñal ci yéene, fésal ci ndigal, di ci woo it mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo aju ci Daaru Xuddoos, waaye nag mbokki taalibe yépp, waaye ñi aju ci Daaru Xuddoos ci aju ci kuréel gi, di leen xamal ne bis bi sequñu ko ak kenn, seen bis la, war nañ cee ñëw, war nañ cee jàppit nag. Kuréel gi it ni mu taxe woon Yàgg nañ ko wax, ñëpp xam nañ ko. Mooy dafa dajale daayira yi aju ci Daaru Xudoos yëpp ak képp ko nga xam ne soppee Cheikh Moustapha nga, ñu am lu ñu sasoo di ko tuddee 28 yi nga xam ne Serigne Touba moo ko digle woon. Mu doon barkeelu bu nga xam ne kenn ku ne jàpp nañ ne mën na ko, te bu ko ñëpp defee liggéey Serigne Touba dana yomb lool ci bis bu mel nii, ci barab bu mel nii, waaye ak it xew-xew yi demee nii. Mu mel ne ko it fu am murit nekk te bokk ci saw ñaq dem ci lu mu néew néew it, da nga xamante li jagal bis bi ci nga bokk ci sa liggéey. Kon ñi ñaan bokk yi ñu gën a takku, gën a am pasteef ci li ñuy def, te fas yéene jàpp xel bu baax a baax bis bi nga xam ne sequñu ko ak kenn. Waaye nag kenn ku nekkit am nga koo mën a woo, sa xarit muy ab jullit wala sax muy doomi aadama, ndax Sëriñ Tuubaa jaami Yàlla yépp la fi nekkaloon. Ku ñëw Tuubaa ñëw ci bis bi da nga xam ne njariñul kese la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki taalibe yi ak seex yi nga xam ne ñoo aju ci Daaru Xudoos ak mboolem fu taalibe nekk te bëgg lu baax, ci ndigalul sëriñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne moo jiite diwaanu Mouridina ak sëriñ Abdoulaye Mbacke moom sëriñ Aliou mi nga xam ne moo jiite commission bu social bu diwaan bi ak sëriñ Cheikh Ndiaye chef de village bu Daaru Xudoos, ñuy woo mboolem taalibe yi ak seex yi aju ci Daaru Xudoos, te di ko jaaral ci sëriñ Moustapha Gaye mi nga xam ne moo jiite seex yi Daaru Xudoos yi ak sëriñ Cheikh Ndiaye xéewal ak mboolem bokki taalibe yi ak seex yi nga xam ne ñoo aju ci Daaru Xudoos ak mboolem daayira yi seet seetal yi nga xam ne ñu ngi nekk Touba ak bépp taalib boo xam ne si bëgg nga lu baax te bëgg a barkeelu ci bis boobu yi nga xam ne Cheikh Modou Moustapha moo ko daan jiiteel boppam, ñu dole ci woo ci kemtulaay la nga mën a jàppe ci wàllu mbale mi. La ca gën a far nag mooy lu jëm ci wàllu benn yi ak génne mbale mi ak ñëw ànd ak ñun ci bis bi. Loolu itam naka jekk ni ñu ko waxee rek, sëñ Axma Mbàkke moom Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifaam, moom ci boppam mooy def ni nga xam ne moom la Cheikh Moustapha daan def. Bu bis baa mooy génn fii fi bayti le 9 tombeek ajjuma, ñun ñëpp nu ànd ak moom mu ñaanal ñu ñu dem liggéey. Loolu mooy li nga xam ne moom jëmoon ci wàllu mbale mi. Ñu ngi ci woo bokki taalibe bi, di ci woo jullit yëpp fu waay mën a nekk, te xam ne li ñuy def defuñu ko ci Daaru Xudoos képp, ñëpp a ko bokk, jullit yëpp a ko bokk, fépp lañu ko jëmale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkatu suñu kàddu ci ndigalul suñu kilifa sëriñ Ahmadul Moxtaar Mbakke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnul Xadim. Bu ngeen gisee jataay bi ñuy wax ci ndigalul sëriñ bi, mi ngi bàyyi ko ci ndigal loo xamante ni mi ngi jóge ci sëñ Sidil Moxtaar alxalifatul aam li taifatil muridiya, ci bis boo xamante ni moom la ñuy bëgg a woote, muy bis boo xam ni jullit ñépp a ko bokk, te bu ñu waxee jullit ñi, murid yépp tàbbi nañ ci biir. Bis boobu mooy ban? Bis bi nga xamante ni ci la ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi ko woon njaareem ñibbisi fii ci Touba, liggéeyam boobu ko sunu boroom doon liggéeyal ci toolub lislaam ak ci wetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bis boobu la mat. Dikki jim dikkoon fii ci Touba nag, loo xamante ne joxoon na ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim, Cheikh Mouhamadoul Moustapha matal ko bis waxtu woo xamante ni bis bi dellu sotti na, mu ci woo murid yi, taalibe yépp, jullit yépp, ñu ñëw ànd koog moom di ci fàttaliku Cheikh Ahmadou Bamba, di ci fàttaliku liggéey boobu nga xamante ne doon na ko defal suñu borom. Bis boobu nag mi ngi tolloog 19 ci weeru muharram wii ñu nekk, war a tombeek alxames 15 ci weeru décembre mi wii ñu nekk. Yàlla nañ ci Yàlla àggaleeg jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw kàddu yi sell yooyu nga xam ne moo bàyyi ko ci kilifa yi, muy soññe bisu màggal gi, di fàttaliwaat bu baax a baax noonu ñu ko waxee njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi, rawatina xasida yi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Moussa tuddaloon boppam, muy jës bu muwaahib bu muxaddimaat ak mimiya. Yooyu itam ñu ngi koy fàttali bu baax a baax lu ci waay yi mën ci ay lim. Màggal ko itam ci sunna mooy màggal ko màggalin woo xamante ni bu la borom bettoon ci jataay ba doo ci soppi dara. Loolu yi la sëñ bi bëgg ko koy màggal see, muy màggalin woo xamante ni da ngay jàpp ni sëñ bi nga toogal fi nga toog di ko màggal. Loolu itam lu ci mat a bàyyi xel la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi.
Ndigal jóge na ci Cheikh Sidil Muxtaar, Serigne Cheikh Matile, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Jaar ci Serigne Cheikh Khady mi nga xamante ni bi moo fi borom Daaru Muxti, yàlla na fi yàgg Mbàkke te ànd ak wér. Jaar ci Serigne Moustapha Absa, jaar ci Serigne Alxaaji Maam Cerno Mbàkke, ñëw fi nga xamante ni bi moo di Fetto Fay, ñu fekk fi Serigne Cerno Fay ak njaboot gi. Ana lan mooy ndigal di? Mooy magalu Fetto Fay gi nga xamante ni bi incha allahu taala ñu ngi ko dëgmal le 10 décembre bii ñu dëgmal incha allah. Bala ñuy yaatal liggéey bi nag, maa ngi jël kàddu gi jox ko Serigne Samsu Fay, moom it mu yëkkati kàddu ci bis bi nga xamante ni bi moo war a am fii ci Fetto Fay le 10 décembre incha allahu taala.
Ñu nuyu bokki taalibe yépp, bokki dëkkandoo yi, ci ndigalul Serigne Thierno Faye, sama xalifa, sama kilifa, di woo bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp, di leen fàttali bis biñ daa defal sunu wajur, sunu sëriñ, di Sëriñ Mouhamadou Faye Fetto fii ci Fetto, di sàkku ci yéen ñaan ci saahir ak ci baatin. Lu ci waay man ci ay kaamil, lu ci waay man ci ay xasaay, lu ci waay man ci salaatu ala nabi, nga ne ko yéene ko yool bi sunu wajur ya ak seeni wajur ak mboolem sunu bokk jullit yi dawlo alaaxira yépp. Noo fii ci kanam Sëriñ Thierno Faye, di leen woo, di rafetlu seenu ñëw, di ñaan ci seenu ñëw ak seenu dellu lépp Yàlla def ko yiw saahir ak baatin.
Wax ji nag du gudd, ndax waxi soññee rek la. Bis bi day bis boo xam ni ki ñu koy defal ñun ñëpp noo ko bokk, ndax daa joxoon léppam sëriñ bi te muy dëgg ci moom, diggam ak ay bokkam, diggam ak ñi mbokkalan Ceerno Ibra Faati, ñi nga xam ne ay loxoy ndijoor lañ doonoon ci moom, ni ko way juru sëñ boobu di wax léegi, sëñ Sums Fay kañ ko tudde, ñooñu ñoo bokkoon ne fi di liggéeyal sëriñ bi, ay njabootam yi ñoo fi toog, surtout sëñ ba doomi sëriñ Balla Gaye mi ngi fi toog ak mboolem ñi nga xam ñoom la sëñ Modou àndala ñu bokk di liggéey ci tool bi. Bis bi nag kon liñ ci xamle mooy fàttali bis bi ci képp koo xam ne ni góor nga ngay wala ngay jigéen wala nga may ngay mag wala ngay ndaw, ñu góorgóorlu jàpp ci bis bi, ndax borom bis bi léppam joxoon na ko sëriñ ba mat sëkk, te it mel na ni maanaam réccu wuñ ko tey bis ni ki tey. Sëriñ bii toog jataayam, yore jikkoom, yore aw melo, muy sëriñ Ceerno, moo dajale njaboot gi nu bokk toog fi, ñu bëgg ñu soññee te lépp lu fi waay di wax wala di ko jëf nga teg ko ci lislaam ak taalibe, ndax barab bi ak taalibe rek ko sanc ak lislaam. Ñi fi nekkan bu njëkk ci loolu lañ nekk, ñi fi nekk ci loolu lañ ne. Kon noonu li ci suñu wax noonu mooy soññee ak ñaan ci Yàlla moom mi toog jataay bi mu yàgg ci suñu kanam, ak képp koo xam ne yaakaar na sëñ Modou Faye ak képp koo xam ne ànd nga ak sëriñ Modou Faye te nekk ci toolu Ceerno Ibra Faati bi di liggéey, ñu ñaan rek Yàlla sunu boom dolli jàmm. Bis bi ñu woote ko ci bismillahi mu yegg ci alhamdulillahi rabbi alamin. Loolu rek moo ci suñu kàddu.
Sunu woote nag noonu di cëpp ginnaaw noonu ab taalibe leen maag taalibe yi noo bokk noonu fu nu féete ci ndigal li ak liggéey bi ak lii tax mbir mi dox rek, loolu googu wet foofu la ñuy woote. Kon nag donga yi nga xam ne ñu ngi ci biti ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, diggante la Daaru Muxti ak Daaru Manaan ak Italie ak Amérique ak Pay ak Paris ak ñëpp ñi nga xam ne nii bi fi Sëriñ Modou di nekk seeni waajur yi ñoom la fi nekk lan fu fi waay nekk te nga xam ne nii yow sa waajur ànd na ak moom, ña nga la cay woon na mu daan àndeek moom, na mu daan àndeek moom, ñu ngi lay wooy nga àndee ko Sëriñ Thierno ak nun ñun fas ko yéenee rafetal ni ko sëriñ bi bëgge. Koo xam ne kii itam ab taalibe nga xëy liggéey nga fa nekkal moom sa waajur la fa fi nekkal it, nga xam ne kon yaa ngi wuutu sa waajur ci la mu fi nekkee woon, diggante la Pay ak Ndiba ak Bari Jàmm ak li ko wër lépp, diggante la Ndakaarook ña nekk ca Ndakaarook ci Touba Faye ak Omar Faye, ñoom ña nga xëy ñoo fa di jëwriñ, ñu ngi leen ciy soññ. Ñu ngi woo suñu mbokki diiwaan yi nga xam ne itam sëriñ Mapaté Sylla, waa kër sëriñ Mapaté Sylla bi ak ñoom noo bokk bis bi. Ñu ngi woo itam waa kër sëriñ Balla Gaye ñi nga xam ne ñoom it ñoo bokk bis bi. Fépp foo xam ne fii daal koo xam ne kii borom daaru moo seexalan sa waajur daal, noo ngi la ciy woo te xam ne mbir mi noo ko bokk ci tàmbali bi ba ca mujj ga.
Wax ji nag du gudd, damay soññee rek ci ndaw ñi. Sëriñ moo taal nga xam bu fi nekkoon tey mooy jël kàddu gi soññi gone yi topp ci moom, moom laay waxal, waaye du sama kàddu. Ma di leen soññ baax, ndax mbir bu fekkee nit da koo jiite 3 at yëpp bi seen ñu gis ay yokku te seen Pastef, comme war lañ leen a soññaat baax a baax. Te sëriñ bi gis na leen, sant leen ci baax, nee na dafa bëgg li lu ngeen defal ndaaw kenn ku ne nga fas yéene yokkaat baax a baax. Sant nañ leen ci baax, te it noo ngi ñaan ci barke sëriñ képp koo xam taxaw nga fii, yal na fi taxawaat déwén di dara ji sëriñ bi.
Ñoo ngi leen woo ci sunu ba bisub baay bii di sëñ Modou Faye Fetto. Nun nag dañ ciy barkeelu rek, waaye ay donga lanu, ndax sëñ Modou moo nu yar ba nu ferem soow lañ ñu ko joxoon, nekk ci kër gi ba diggum nëgëni.
Waaye dañoo fas yéene nekk ak laxasaay topp mboolem ko fi nekk. Bu doon jigéen la it dañ koy topp, lu nu am jox ko, lu nuy defit moom lañ koy wax. Ñuy sàkku nag barke mboolem koo xam ne sunu waxtandoo nga wala sunu mbokkum dëkkandoo nga, woo nan la ci bis bi. Lu ci waaye mën a def ci lu baaxit, boo ñëwee di nga fi am jëlee lu ko ëpp. Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli nu xéwal.
Di sant Yàlla mi nga xam ne moo nu fi taaj, di sant suñu waajur yi nga xam ne lépp moom ci ñoom la, ñoo ko liggéey. Di sant maam Thierno mi nga xam ne mooy moom Thierno Cheikh Awa Balla, dëkk ak nun te jàppale nu bu baax te yëg nu te jàppale nu. Di sant ak bépp jullit bu fi nekk. Maa nag maa ngi woon nag dafa am loo xam ne man dama ko am sama cëru bopp, sama diggante ak pël yi, di tàmbalee fii berum de pël yëpp ku fi nekk pël maa ngi lay woo ci màggal gii. Ci ni ma koy wootee mooy ngeen ñëw fi ngir Yàlla. Te it képp koo xam ne ki ñu ngi ñaan ci Yàlla, képp ku fi indi ak ràgg sama borom dindi ko. Képp koo xam ne am soxla xoo xam ne sa xol la, koo xam ne loo bëggal sa bopp la, Yàlla jox la ko bu dee lu neex Yàlla. Ñoo ngi ñaan it képp koo xam ne ki ñëw ngi ci dëkk bii, sa bàkkaar sama borom dindi ko te duutu ko bindati. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, woote baa ngi noonu. Serigne Thierno Faye daal nee na mi ngi woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadu rasulullahi, samedi le 10 décembre fii di Feto. Faye di ñaan képp ku fi ñëw, Yàlla na sama borom facc aajo ci barke borom Touba ak borom Daaru Muxti, ci barke Serigne Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla ak ki nga xamante ni bii moo di Seydina Muhammad rasulullahi mi nga xam ne moo jëwriñ ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sunu mbokk yi ñuy dégg te dañu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndigal bàyyi ko na Serigne Touba Serigne Sidi Muxtaar Mbacke, xalifa général kulu murit, jëm si jëmm ju sell ji Serigne Bachirou Lo, xalifa Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ak mboolem njabootu Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Muy bisub ñaan ak fàttaliku boo xamee ne at.